Faslun fil awqaat, maanaam li jàngale waxtu julli yi. Te kuy julli ku ne nag war ngaa fexe ba xam waxtu fan la dooree, waxtu fan la yem. Nga xam ne boo dugalee sa julli gi ci waxtu wa, da nga ci jëlee ngërmande Yàlla gu rëy rëy. Soo ko dugalee ca biti waxtu wa te fekk benn ngant amut, da nga am nag ku julli, waaye da nga nekk tamit ku am bàkkaar. Kon nag xam waxtu nekk na loo xam ne lu am am solo la. Fexe tamit ba nekk nit kuy taxawee ci sa waxtu. Seen mbokk Oustaz Assane Diouf moo nekk ci xarale gi, seen mbokk Hady Niass nekk ci micro bi, fas yéene ànd ak yéen ci kanam tuuti. Kon nag yéen ñi ci marché yeeg place yeeg, ubbi leen Laxdari yi ci faslun fil awqaat. Mu ne faslun, lii day teqale wax, fil awqaati, ci waxtu yi. Waxtu yi nag suñ ko waxee xel daj waxtu julli. Li tax nag Yàlla sàkkal ñu juróomi waxtu ñu koy julli, tusubaar ak tàkkusaan, timis, gee, suba, benn bu ci nekk am waxtu wu ñuy tuddee muxtaar, nga xam ne ci lañ tànn aji julli gi julli ca bu amul benn ngànta. Ñaareeli waxtu wi nekk daroori yu ne ku am ngànt boo ki jullee ba tey julli nga ca waxtu, mais nag amuloo bàkkaar. Loolu lépp mën nañ cee jàngee ne nit ki dafa war a nekk ibna waxti yi, nekk koo xam ne lépp lu war ci waxtoom rek mu di ko def. Ni ñu la sàkkalee waxtu yi nga di ko julli, ni nga war a fexee ba sàkkal sa bopp waxtu yoo xam ne bu jotee ci ngay jàng alquran di waqaf, bu heure ba jotee rek nga nekk ja. Am waxtu yoo xam ne ci ngay sàkkal sa bopp di ca sàbbaal Yàlla di ko jéggalu, ak yi nga xam ne da nga koo sàkkal sa bopp di julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci tudd Yàlla, ak waxtu yi nga xam ne nag da nga cee war a def muraqaba, di fugluwanteeg sa borom. Nga toog tamit seet sa bis bi bala ngaa tëdd, li ciy lu ñaaw nga jéggalu ko bala ngaa tëdd, ndax wóoru la da nga yeewoom déet. Lu ciy lu rafet tamit ci bis bi nga ñaan Yàlla, Yàlla nangul la ko te nangoo ko ci nim toll, bañ koo nangoo ci ni nga toll. Kuy nekk nag di taxaw ci sa waxtu wu ne la ca war nga def ko, bu sa dund jeexee rek nekk di histoire. Waaye li gën a yées ki nit ki mooy nit kuy sànk waxtu, ndax waxtu dafa nekk lu seer, kenn waru ko càgg sàgganee. Yaakaar naa nag waxtu li muy seer yépp, rawatina waxtu Ndakaaru, te ku la ci tardeel rek kooku amel na la àq joo xam ne mën a tudd laa fayati. Waxtu yi nag di waxtu julli yi, Jibril moo ñëw jàngal ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam benn bu ne fu mu dooree ak fu mu yem. Loolu nag mi ngi xew bi yonantu bi amee 50 at ci dundam, dëppoog 10 at ci yonantoom, ci bi nga xamee ne weeru rajab dem na ba am 27 fan ñi koy tënkee kazun. Nga dégg ñu ne kazu rajab, ñi koy yàq naan kasfu rajab, déedéet, kazu la, muy 27. Dëppoog bisu altine ci la Jibril ñëw yóbbu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yéegal ko ci daaba gi ñuy tuddee buraaq. Mu tukki mel ni tukki moo xam ne ñaari tukki la, ndax tukkim suuf la ak tukkeem kaw. Tukkeem suuf ma mooy israawu, tukkeem kaw ma mooy mi'raj. Mu dem a dem ba gisee ak boromam, boromam yëkkati 50 julli jox ko ko, ne ko yaa ko moom, yàgg saw xeet wi, yóbbu leen ko muy seen sërite. Yonantu bi di ñibbsi ba ki juróom benneeli asamaan, mu fekk fa xaritam soppeem yonantu Yàlla Muusa. Muusa laaj ko lu sa borom farataal ci yow yàgg saw xeet, mu ne ko 50 julli. Muusa ne ko bari na, demal ci sa borom mu wàññil la ko. Sama xeet wi banu Israil ñoo ëppoon doole sa xeet wi te mënuñu woon a joxe loola. Yonantu bi ci mbaaxam ak ci woyafam delluwaat ci borom bi mu wàññil ko ca juróom. Muusa ne ko ba tey 45 a ci des, mais bari na, demal mu wàññiwaat ca. Mu demaat borom bi wàññi ca juróom, mu des 40. Muusa ne ko demal mu wàññiwaat ko. Yonantu bi di baagante yàllay wàññi ba mu des juróomi julli. Muusa ne ko ba tey bari na de, sama xeet wi ñaari julli rek lañ daan julli ci bis bi te dafa tëwoon te ñoo ëpp doole sa xeet wi. Daanañ julli suba gi ak maanaam ngoon gi, te loolu sax dafa tëwoon, ñëpp newul na ñoo ko mënoon a maasale. Yonantu bi nag ne ko yeres naa kuñ joxoon 50 julli ngay wàññilu ba mu des juróom, may continuer dem di wàññilu waati. Ñoom ñaar ñëpp nag ñi bokk dégg kàddug Yàlla. Mu ne maanaam xafaftu am daytu an fari, ak maanaam am daytu an faridati wa xafaftu an ibadi wa hiya xamsun, waaye wa hiya xamsuna. Am daytu an faridati wa xafaftu an ibadi wa hiya xamsun wa hiya xamsuna.
Ñu dégg kàddug Yàlla mu ne wéyal naa suma atte, ndax man Yàlla lu ma xas dogal duñ ko remplacer ti. Maa yubaddalu qawlu ladayya. Waaye daal képp ku taxawal juróomi julli yi rafetal ko, da nga xam yoolab 50 julli, ndax ku julli benn julli dañ lay fay 10 julli. Kooku nag boo ko defee juróomi julli da ngay am yoolab ku julli 50 julli. Moo tax Alquran ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Kon nag coono bi lañ wàññi, waaye julli moom wàññiwuñ ko woon ca payoor ga nam naroon a toll ba tey rek moom la toll. Yonentu bi nag ñib si na indil ñu juróomi julli yi, waaye mi ngi ñib si altine ci guddi bër set di talaata. Ba ñu demee talaata nag ci ay jant bi nga xam ne nekkatul ci digg asamaan, commencé na jeng jëm ci soowaay ba, takki ndeer ya commencé wëlbatiku. Foofa nag la Jibril na cëpp ñëw jàngal ko ni ñuy jàppee. Yonentu bi jàpp, Jibril jàpp, fekk Jibril jàpp na mu xool ko. Yonentu bi def ni Jibril def ba mu paree, Jibril taxaw ca kanam, maanaam daal mu jiite ko laa bëgg a wax, maanaam ndeyjoor la koy féetee rek mu julli mu jiite ko. Su ko defee nag léegi tu julli gi yonentu bi njëkk a julli gannaaw bi mu bàyyeekoo ca rañaan nga mooy tusubaar. Tusubaar la njëkk a julli, mu julli ko muy ñeenti rakkaa. Ñaari rakkaa ya mi ngi ko julli fatiha yu ànd ak saar ak yeelu. Yeneen ñaari rakkaa yu mujjee mu jàng ko fatiha rek amut saar. Bañ demee tamit ba nga xamee ne fu mu nii jëmm ju nekk tolloog nag takkindeeram ba ñaari yoon. Bu fekkee 2 mètres nga daal sa takkindeer bi mu gën a nekk 4 mètres gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg bi. Jibril tamit na cëpp ñëw jiite ko maanaam tàkkusaan. Dem ba ñu demee ba jant bi so, Jibril ñëwati jiite ko timis di ñetti rakkaa, ñaar ya fatiha ku saar ñi biral ko, benn bu mujj ba fatiha rek amul biral. Ba ñu demee ba nga xam ne nag xonq xonq yi jant bi sowaale woon muy jeexital ya ñu koy tuddee safax fàddu na gisatoo ca dara. Jibril ñëw jiite ko gee, ñaari rakkaa yu njëkkee fatiha ku saar ca kaw, ñaari rakkaa yu mujjee fatiha rek mais amul saar. Ba ñu demee nag ba nga xam ne fajar xar na, ñu koy tuddee maanaam fajarul sadiq mais nekkul fajarul kadib. Te toujours fajarul sadiq day niroog néeg bu ñuy xeddi, néeg boo xam ne dañuy dindi toiture ba mu jëm maanaam ci soxuwaay ba. Su ko defee nag leer ak gox bi commencé matale, loolu mooy fajarul sadiq. Su ko defee nag Jibril ñëw jiite ko ñaar rakkaay suba, jàng ca fatiha ku saar ca kaw. Léegi nag Jibril dem na. Kon nag juróomi julli yaa ngi noonu, benn bu ci nekk Jibril la ñëw wax ko yonent bi fi mu commencé. Loolu nag mi ngi xew ci bisab talaata bi. Àllarba nag dëppoo bisu tey bii Jibril ñëwati, waaye ba muy ñëw nag waxtu wu ne jiite na ko, waaye dafa ko wan fi waxtu wa yem. Keroog ba muy ñëw di ko jiite maanaam tusubaar, parce que mi ngi bàyyi ba jëmm ju nekk tolloog takkindeeram. Su fekkee 2 mètres nga daal sa takkindeer mat na 2 mètres. Gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg bi, fi la Jibril ñëw door koo jiite foofa tusubaar. Kon tusubaar ju yéex lañ julli, fa tusubaar yem lañ ko door a jullee. Mu wan ko ne ko fii la waxtu wi yem. Tàkkusaan tamit mu bàyyi ba nga xam ne jëmm ju nekk tolloog naag takkindeeram ñaari yoon. Bu fekkee 2 mètres nga sa takkindeer mën na la 4 mètres gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg bi, mu ñëw jiite ko foofa tamit bi maanaa tàkkusaan. Timis nag moom am na ñu ne ñëwaatut ndax timis waxtoom dafa xat. Moom boo jullee fa nga sëlmale rek fa la waxtu wa yem. Ñi wax ne ñëwaat na ñoo wax ne timis dem na ba ca safax gu fàddu, mooy fa ñuy bëgg a noddee gexe, foofu la timis yem. Ñu ne nag kon ñu ne ñëwaat na foofu la ñëw tiis jiite ko fa maanaam timis. Gexe gi tamit mu bàyyee ba nga xam ne boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, première xaaj bi dem na, su ko defee foofu la door a ñëw nag jiite ko fa bi maanaa gexe, moo xam ne fii la gexe yem. Loolu nag léeg-léeg mu yóbbu la ci 11 heures, léeg-léeg mu yóbbu la ci 11 heures yi teg ay minutes, léeg-léeg tamit mu yóbbu la ci 11 heures yoo xam ne day moyen, ça dépend ci waxtu wi. Léeg-léeg tamit bi maanaa ba mu demee ba fajar jot, mu bàyyi ba nga xam ne bët set na, ba nga xam ne ku neex bët mën naa xàmmee ne lii xar la mais lii tamit bëy la. Jibril ñëwaat jiite ko foofa bi maanaa suba. Léegi nag mu xamal ko ne ko kon wax naa la njëlbeenu waxtu yi fi ñu commencé, wax naa la tamit waxtu yi fi ñeem. Kon Jibril moo jàngal yonent bi waxtu yépp. Yonent bi tamit jàngale ko ci ay ahadis yu bari ci maanaam téere sunna yi, boo demee fekk ko ca Buxaari yu, Muslim, Tirmisi yu, Abu Daawuda ak ya ca aju, yooyu yëpp boo ci demee da nga ci fekk maanaam waxtu yi ni nga xam ne la ko yonent bi détaillé. Waaye alquran nag moom wax na ci waxtu yi, waaye da ko waxeen waxin woo xam ne boo amul seetantal doo ko mën a dégg. Dafa ne aqimi salaata li dulluki shamsi ila ghasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhudan. Juróomi waxtu yépp ngi noonu. Li dulluki shamsi, laam bi maanaam baadu la. Aqimi salaati Aqimi salaata ba'da duluki shamsi, tusubaar ak tàkkusaan dugg, ila ghasaqi layli, timis ak gexe ngoog, wa qur'aanal fajari, julleeg fajara ngoog. Kon moom façon waxinu mbëmbëstal woowu di ijmal ci la dugalee maanaam juróomi waxtu yëpp. Léegi nag moom la Laxdari ñëw ni bëgg ñu koo jàngal di ko détaillé ci ni nga xam ne la gën a leeree. Moo tax mu ne al waxtu waxtu al muxtaaru wu ñu tànn li zuhri ngir tàbbal ca jullig tusubaar min zawali shamsi mi ngi bàyyee ko ci jeng ak jant bi. Saa yoo demee ba jëg na jant bi nekkatul ci digg asamaan waaye mi ngi jeng jëm ca soxuwaay ba, su boobaa rek xamal ne tusubaar moom tàbbi na, maanaam jot na. Lu yaatu la nag, fa la continuer di dem ila axiril xaamati jëm ba ca mujj ak xaama. Mujj ak xaama nag mooy saa yoo demee ba nga xam ne jëmm ju nekk tolloo na ak takkindeeram gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg bi nga xam ne jant bi moo ko wëlbatiku waale, su boobaa foofa la maanaam tusubaar muxtaaram ma yem. Takkindeeram bëccëg bi nag léeg-léeg day teg am ci weer yoo xam ne day nekk genn wàllu ndëggu, léeg-léeg mu nekk ndëggu lu mat sëkk, léeg-léeg mu nekk ay ndëggu. Loolu nag bu ñu demee ci téere yi gën a gudd dana ko gën a leeral, rawatina téere bu demee ni Misbaahu Saalik, xam ne weer wu ne ak ndëggu li mu war a mën a doon dana la ko ci wax ba mu gën a leer. Waaye daal soo ko bëggee dégg daal, saa yoo demee ba yëg ne takkindeer yi ñu ngi wëlbatiku, xamal ne tusubaar moom tàbbi na. Foofa lay dooree di dem di dem di dem ba nga xam ne jëmm ju nekk mook takkindeeram ñoo tolloo gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg ba, foofa la tusubaar yem. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn nag li la asri ngir tàbbal ca tàkkusaan minal xaamati mi ngi bàyyi ko ci mujj xaama googu tusubaar yemoon, te mooy jëmm ju ne bu tolloog takkindeeram gannaaw takkindeer ak bëccëg ba, foofa la tàkkusaan commencé di dem ilal isfiraari ba ca gel ga, mooy ba nga gis ni jant bi mi ngi xonq. Jàngalekat yi sax biñ ko doon jàngal ñi sant siisi ñi bëgg ñu dégg ko, dañ lay wax ne boo demee ba jant bi lakk mburu, donte la jant bi moom amul mburu muy lakk sax, waaye mi ngi xonq xaw a mel ni fuur. Mu ne nag boo demee ba gis xonq-xonq jant bi rek xamal ne foofa nag fa la muxtaaram tàkkusaan yem. Soo ko bëggee dégg daal mooy jëmm ju nekk bu mateeg takkindeeram ñaari yoon, su boobaa foofa la tàkkusaan yem muxtaar ma, gannaaw bi nga génne takkindeeram bëccëg ba. Kon nag ñaari waxtu yi seen muxtaara ngoog, tusubaar ak tàkkusaan. Seen daruuri yu nag lan la? Te daruuri yu bu ñu ko waxee mooy ku am ngànt, danañ la wax ñan ñooy am ngànt ñoo xam ne buñ jullee ci daruuri yu duñu xam bàkkaar, mais ku dul ñoom boo jullee foofa da ngay am bàkkaar, dana la ko wax si. Moo tax mu ne wa daruuri yu ma seen daruuri yu ñoom ñaar mooy tusubaar ak tàkkusaan, ilal xuroo bi jëm na ba ca soowuk jant ba. Kon boo ko seetee tusubaar daruuri yoom dafa gudd, ndax tusubaar daruuri yoom mi ngi xem, mi ngi dooree ci fi sa takkindeer yem ak yow gannaaw bi nga génnee takkindeer ak bëccëg bi, dalal bi ko xuus ci biir muxtaaram tàkkusaan, continuer di dem ba jant bi so. Moom kon daruuri yoom lu gudd la. Tàkkusaan nag moom daruuri yoom guddut, ndax moom fi jant bi ñu ngi waxee ne mi ngi lakk mburu di xonq rek, foofu la tàkkusaan yem muxtaaram, daruuri yoom ba commencé fa ba fay jant bi soxee. Kon moom bëriwut. Kon nag muxtaaram maanaam tàkkusaan daruuri yóob tusubaar dafa dugg ci biiram xuus ko ba jeexal ko, door a nag ànd ak moom nag ñi door a dem ci jant bu sox. Moo tax kon mu ne al waxtu waxtu al muxtaaru wu ñu tànn li zuhri ngir tàbbal ci tusubaar min zawali shamsi mi ngi bàyyi ko ci jeng ak jant bi, nga yëg ne takkandeer yaa ngay jeng di wëlbatiku di dem ila axiril xaamati ba ca mujj ak xaama. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn li la asri ngir tàbbal ca tàkkusaan minal xaamati mi ngi bàyyi ko ci mujj ak xaama googu tusubaar xemoon ilal isfiraari jëm ba ca gel ak jant ba, maanaam nga gis ne mi ngi xonq mel ni luy lakk mburu. Wa daroor yu ma seen daroor yu ñoom ñaar nag ilal xuroo bi jëm na ba ca soga. Kon nag lii danga ci déggee ne dafa mel ni tusubaar dafa dugg ci tàkkusaan, wala mel ni tàkkusaan moo dugg ci tusubaar. Am na ñu wax ne tusubaar moo fekk ci tàkkusaan, am ñu ne tàkkusaan moo fekk ci bi maanaa tusubaar. Moo waral soo xaaroon ba nga xam ne fi nga sa takkindeer tolloo na ak yow nga door di julli foofa tusubaar, dañ la jàppee ne yow ku julli tusubaar nga ca waxtoom nga ko defee, waaye dangaa yéex a julli. Naka noonu soo bàyyi woon ba sa takkindeer tolloog yow net gannaaw bi nga génne takkindeer bëccëg bi ngay door di julli tàkkusaan tamit, dañuy jàpp ne yow julli nga tàkkusaan ca waxtoom, waaye yaa ngi ko defee ca dariñeeru maanaam waxtoom wa. Lépp nag seen werante mi ngi ci hadis bii nga xam ne Jibril, hadisu Jibril bii mu andil yonantu bi, yonantu bi nettali ko ne ca ëllëg sa ba may Jibril di ñëwal daal fasal zuhra minal ghaddi Xiina saara xillu kulli shay'in mislahu. Mu ne gaal bisab àllarba ba may ñëw di ma jiite tusubaar daal, mooy dafa mujj ker gu ne tolloo nag la ko keral ñu tolloo gannaaw bi nga génnee ker ak bëccëg ga. Léegi nag fa sallaa jooju, ulama wa xadiis yi dañ koy firee sharaa. Su fekkee da nga koy firee ne sharaa bi maanaa julli na tusubaar, ci maanaam xaraf na dugg ci tusubaar ja, fi nga xamee ne takki ndeer bu ne toll nag li ko takki ndeeral, su boobaa nag moom jàppal ne tusubaar moo dugg ci biir tàkkusaan. Su fekkee nag da ngaa wax ne fa salla, salla bi maanaam faraxa mooy sottal na, dafa julli tusubaar ba pare rek, maanaam nga xool takki ndeer bu ne tolloog li ko takki ndeeral, kon nag tàkkusaan maanaam moo dugg ci biir tusubaar. Moo waral nag borom xam-xam yi laajte ne waaw tusubaar a fekk ci tàkkusaanam wala tàkkusaan maanaam moo fekk si tusubaar. Léegi nag kon ñenn ñe ne kenn ku ne fekki nga sa morom kem li nga toll mooy ñeenti rakkaa. Moo waral fi ñu wax ne fi la tusubaar xem boo fa julli woon bi maanaa ba tey xam nga tusubaar. Fi ñu wax ne fi la tusubaar xem boo fa julli woon tàkkusaan ba tey julli nga tusubaar tàkkusaan, waaye da nga koo julli bi maanaa ca njëlbeenu waxtoom wax. Su ko defee nag kon waxtu yaa ngoog ni nga xam ne mooy tusubaar ay mu am muxtaaram ak yooyu. Mu des nag léegi muy dugg ci timis. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn lil maghribi ngir tàbbal ca timis, julleeg timis moom bëriwut, mooy rek xaddara maatu salla kem loo xam ne def na julli ko, def na julli fii ca moom baada shurutiha gannaaw sarta ya. Timis moom waxtoom dafa gàtt, muxtaaram moo gën a gàtt ci muxtaar yi, waaye daroori yoo moo gën a gudd ci daroori yi. Moo waral ñu ne timis daal waxtoom moo yem ni fi nga jàppee jàllar bi ku jublu penku liqaam julli ñetti rakka sëlmal, fa nga yem rek maanaam foofa la timis yem kem ni nga ko defee. Moo tax ñenn ñi wax ne Jibril benn yoon la ko ñëwal bisab talaata ba, mais bisab altine, bisab maanaam àllarba ba ñëwaatut, ndax timis moom waxtoom dafa gàtt. Léegi nag moo waral ku am diine piir te amul ngànta ñaareel dafay jàpp di xaar timis, waaye du xaar ba timis jot muy door di jàpp. Ndax ñaareel boo xaaree ba timis jot ngay door di jàpp, bu sa njàpp yéexee rek soo amul sens bala ngay pare bay julli rek da ngay julli fekk moxtaarama paase na, nga mujj julli ci daroori yu ba, te loolu nag du li gën. Moo waral xaar ba waxtu jot nga door di jàpp, kooku moom farata la, mënul ñàkk. Mais nag waxtu jotagul nga jàpp di xaar waxtu wa, kooku moom dañ koo sopp, waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ji. Ku am diine pire daal dafa war a xaar, dafay jàppaale di xaar waxtu, mais bañ maanaam bàyyi ba waxtu wa jot muy door di jàpp. Moo waral mu ne kon wal muxtaaru waxtu wuñ tànn lil maghrib bi ngir tàbbal ca julleeg timis xadara maatu salla mooy kem loo xam ne def na julli fii ca moom ba'da suróotiya gannaaw sarta ya, moom dafa gàtt. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn nag lil isha yi ngir tàbbal ca julleeg gexe min maghribi shafaqi mi ngi bàyyee ko ci fàdduk shafax ila sulisi layli jëm ba ci ñetteelu xaaju guddi al awali xaaj bu njëkk ba. Maanaam jant bi bu sowee ñaareel day bàyyi ay jeexital xonq-xonq yi des ci soxuwaay bi. Xonq-xonq yooyu nag la ñuy tuddee safax. Soo demee dema dem ba nga xam ne gisatuloo ca benn, yépp dugg na, nga xool fi jant bi soyee woon mi ngi leer naññi, desatul benn jeexitalutu benn xonq-xonq. Su boobaa nag laggal nga dem julli ji gexe, xam ne moom jot na. Moom nag foofa la commencé di dem di dem ba nga xam ne tey li ko dooree fi nga ko jullee ba fii fajar di xaree, soo ko xaajoon ñetti xaaj, première xaaj ba dem na. Première xaaj ba nag foofu la muxtaaram ma yem. Léegi-léegi mu jox la 11 heures yi teg ay minutes, léegi-léegi mu jox la 11 heures moyen. Am na sax ñu wax ne mi ngi yem maanaam minuit. Moo waral kon kuy julli gexe li ko dooree foofa ba maanaam minuit, wala li ko dooree foofa ba 11 heures nangam, mu 11 heures 10, léeg-léeg mu nekk maanaam 11 heures moins 10 mbaa moins quart, soo fa foofa julli rek maanaam yaa ngi ci biir muxtaaram gexe. Ña wax ne nag ñoom minuit la xem, su fekkee ca wax jooja nga bokk, li ko dooree foofu ba minuit foofu jullee tamit gexe yaa ngi ci biir muxtaar mi ndem demuloo ca mbooloo ma. Kon nag daroori muxtaaram gexe ngoog. Léegi nag mu des ñoom ñaar seen daroori yi. Mu ne wa daroori yu huma seen daroori yu ñoom ñaar mooy bi maanaa timis ak gexe ila tuluu'il fajri dem na ba ci xaru fajar. Ñoom ñaar continué nañ di dem ba fajar xar. Bu fajar xaree rek nag seen Daroori yu ba jeex na. Kon da ngay yëg ne timis a gën a gàtt muxtaar, mais moo gën a gudd daroori yu, ndax moom fi nga ko sëlmalee fi la daroori yoom ba commencé di dem ba gexe jot, mu xuus ci biir muxtaaram gexe di dem ba muxtaaram gexe jeex, mu jàllar bi ko ànd ak moom ci daroori yoob gexe ba di dem ba fajar xar. Kon gis nga ko moom daroori yoom lu gudd la. Moo tax mu ne wa daroori yoomaa seen daroori yu ñoom ñaar ilaa tuluu'il fajari jëm na ba ca xaru fajar. Léegi nag kon waxtu waa ngoog, mu des nag léegi suba. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn li subhi ngir tàbbal ci suba minal fajari mi ngi bàyyeekoo ci xaru fajar, mais fajaru sadiq ilal isfiraari jëm ba ca set ga al a'la bu kawe ga. Mooy dem na daal ba bër set ba nga xam ne ku sa bër neex man ngaa xàmmee xar ak bëy. Waaye nag bu xawee lëndëm xam nga doo leen mën a xàmmee, waaye bu setee rek ba nga xamee dara desatul rek xamal ne foofu nag la muxtaaram ma yem. Wa daroori yoo daroori yoom ba moom suba ilaa tuluu'i shamsi jëm na ba ca fenku jant ba, bu jant ba xasee fenk rek daroori yoom ba jeex na. Moo waral su fekkee da ngaa biddanti yéex a julli ba ngay julli jant bi fenk na, booy julli yéeneel ne fas naa yéene fay bi maanaa suba gi, parce que moom daroori yoom ba jeex na, muxtaaroom ba jeex na. Waaye nag doo wax ne maa ngi julli suba, foog nga yéene fay parce que ñaari waxtoon yëpp jeex nañ. Moo tax mu ne wal qadaawu fay fii jamii ci mboole yi ma tuddal la, moo xam tusubaar la, tàkkusaan la, timis la, gexe la, suba la, maa waraa zalika mooy li nekk ci gannaaw muxtaar ak daroori yu. Lépp lu nit julli ci gannaaw muxtaar ak daroori yu, su boobaa maanaam loolu la ñuy tuddee fay, loolu mooy fay. Kon nag képp kuy julli tusubaar wala ngay julli tàkkusaan te bi nga koy julleeg fekk na jant bi sona, jàppal ne da ngay fay parce que seen waxtu ya jeex na. Képp kuy julli maanaam timis wala ngay julli gexe te bi nga koy julleeg fekk na fajar xar na, xéeneel ne da ngay fay parce que waxtoom jeex na. Képp kuy julli suba te bi nga koy julleeg fekk na jant bi fenk na, yéeneel ne da ngay fay parce que ñaari waxtoom yëpp jeex nañ. Moo tax mu ne wal qadaawu fay fii jamia ci mboole yooyu maa wara zalika mooy li nekk ci gannaaw muxtaar ak daroor yu. Fay daal mooy julli guñ tàbbal ci gannaaw muxtaar daroor yu, kooku nag mooy fay. Tey nag boo bëggoon a dégg daal muxtaar, da nga koy jàppee ci ki jël saagam dem gaaraas, maanaam pompier ne dafa bëgg a dem Ndar wala mu bëgg a dem Kaolack wala mu bëgg a dem Touba. Kooku boo amee paas am li ko gënal, sept place lay jël. Sept place boobu mu jël nag ñetti place la am. Benn nga jël place su kanam gi, kooku nag mooy muxtaar, moom lañ gën a bëgg. Mooy ku jël place ab kanam ci sept place, yaay ki julli muxtaar te julli ko ca commencement ba, mooy fi ñu ko noddalee rek, fi mu jotee rek nga ko jullee. Te ku ne nag yaakaar naa foofu moo la gënal ñi ci ëpp, rawatina buy naar, naar moom kanamu oto rek. Ñaareel ba, su fekkee ne léegi tamit nag da nga palaasu kanam bi da nga ko tardé, yàlla dogal nga dajeeg palaasu digg bi, ba tey baax na, ba tey yaay ki julli muxtaar mais da ngaa julli ci digg waxtu wi. Ki nga xam ne nag moom mooy ki julli ci muxtaar mais dernier waxtu wala julli, fekk na muxtaar moom ki cet la la julli, te mooy bu doon tusubaar fi nga xam ne fi la takki ndeer ba tolloo ak moom, gannaaw bi ñu génnee bu bëccëg ba fa la ko door di julli, kooka nag mooy ki dugg cette place mais nag dafa nekk ca gannaaw ga. Yàlla bu mu ñàkk sens sax dajee fa ak ñaar ñu xaw a am yaram ñi tànc ko mu nekk ca place ab digg ba. Kon kooku tamit xam nga ne nekkoon ca digg ba moo gënoon, nekkoon ca buntu ba tamit moo gënoon. Léegi nag ki nga xam ne tey dafa ñëw fekk maanaam cette place ñu ne ko jeex na, parce que place yi ñu doon jël yëpp jeex na, te bii moo doon dernière cette place, mu jàllar bi ko nag dem ne ma ngay dugg Njaga Njaay wala kaar ya ne puusal ma toog yi daal ci la dugg, xam ne place dëkk bu mu jàll dana fa taxaw jël ay client wàccee ñenn nga yendu ci àll bi, kooku nag mooy daroor yu. Kon nag yaakaar naa ne li ñu taamu woon moo doon daal cette place, te nga fexe ba jël première place, bu la rawee nga jël deuxième bi, bu la rawee ba la raw la nag nga door a jël maanaam dernière ba nekk ci ruq ba. Tabaarkàlla nag bu la rawee ba raw la nag nga am ngànta door a mën a jël nag maanaam Njaga Njaay. Kon nag li daal mooy muxtaar. Moo tax yonent bi firi ko ne julli ci njëlbeenu waxtu mu ne maanaam ngërmande la, julli ci digg waxtu mu ne yërmande la, waaye mun a julli ci dernier waxtu kooku nag moom njëggal la. Kon nag da ngay yëg ne ngërmande moo ëpp doole yërmande, yërmande tamit moo ëpp doole njëggal. Yërmande ngërmande rek laa lay jox li lay xamal ne ngërmande moo ëpp doole yërmande. Li la koy firil mooy maanaam bu feetu indépendance xewee. Xam nga ñaareel saa yu feetu indépendance xewee rek président bi moom dana xam ñu muy takkal garaat, xam ne dañoo rafetal seen liggéey Mu jàllar bi ko kenn ku nekk mu akolaat la ci sa leex, yëkkati maanaam benn garaat takkal la ko sa morom yi, sa morom yeeg sa doom yi ak maanaam sa am di jàmm yi di la seetaan ci télévision bi, kontaan trop. Waaye tamit saa yoo xamee ne feetu indépendance jot na, dana am ñu mu yërëm, gracier leen, ñi génne leen ca kaso ya. Ñoom ñaar ñëpp nag, ki ñu gërëm ak ki ñu yërëm, ñoom ñaar ñëpp dañuy ñibbi seen kër, waaye duñ bokk nu ñu ñibbee. Kon kële dañ koo yërëm génne ko ci kaso gi muy ñibbi. Bu ñu demee da ngay dégg mbaa sonnoo, loolu kay mooy mbaa sonn nga, kaso kay ku ci jógee ko sonn nga. Ànd ak yërëm taloog jeex, ànd ak tilim. Kële nag moom dañ koo yërëm, jàllar bi ko mu sol yëre yu rafet, ñi akolaat ko takkal ko garaat ngir gërëm gi ñu ko gërëm. Moo tax yonent bi ne julli ci njëlbeenu waxtu kon ngërmande la, julli ci digg waxtu moom yërmande la, julli ci dernier waxtu moom njëggal la. Kon nag ku ko man del julli bi maanaa ca njëlbeenu waxtu wa. Bu la faatee ba faat la nga julli ca digg waxtu wa, su la faatee ba faat la nga door a julli ca sa dernier ba. Waaye nag bañ a dem di julli ci daroor yu su fekkee bokku ci borom ngànte yi ñu war a wax ne ñoo war a am daroor yu. Moo tax muy wax si nii loolu ne waman axara, képp ku yéexe asalaata julli xatta xaraja ba génn waxtuha waxtoom wa, kooku de fa alayhi war na ko zanbun bàkkaar azimun bu màgg. Képp ko war a julli xaar ba waxtu wa passé ngay door di julli, ah kooku nag moom dëgg la xam na julli waaye xam na bàkkaar, bàkkaar bu mag. Ndax kat yonentu bi laajoon nañ ko ne ko ayul amali afdalu, mu ne asalaatu fi waxtiha. Ñu ne ko waaw jëf yi ban moo ci gënal Yàlla? Mu ne mooy julli ci njëlbeenu waxtu wa. Loolu la yonentu bi waxoon, julli ca waxtu wa moo gënal Yàlla ci mbooleem jëf yi ñuy def. Moo ko gënal xoor, moo ko gënal joxe asaka, moo ko gënal xaj Màkka, moo ko gënal, moo ko gënal, moo ko gënal lépp. Su ko defee nag julli ci njëlbeenu waxtu kon am na doole. Ñu ne ko waaw gannaawam bu ci tegu, mu ne ko baaxee say waajur, birrul waalidayni. Ñu ne ko gannaaw baaxee say waajur bu ci tegu, mu ne mooy maanaam jihaad, ak jihaadu fi sabilillahi. Kon gis nga julli ci njëlbeenu waxtu fi ko yonantu dugal, ran bi mu dugg te mu jiitu leen ñoom ñëpp, ci ngay xamee ne julli ci njëlbeenu waxtu am na doole. Moo ëpp doole jihaad, moo ëpp doole baaxee waajur, moo ëpp doole mbooleem xeeti jaamu Yàlla yu ñuy defal Yàlla. Moo tax nag kon waman axara, képp ku yéexe asalaata julli xatta xaraja ba génn waxtuha waxtu wa, fa alayhi war na ko zanbun bàkkaar azimun bu màgg. Ñu ne faw, mu ne ah illa an yakuna ndare mu nekk naasiyan di aji fàtte ko. Su fekkee daf koo fàtte, ndax doomu aadama nag dañ koo bind ci fàtte. Te yonent bi nee na sama xeet wi Yàlla yëkkati na xalimbaak dogal ci ñoom ci ñett. Kuñ forcé ba def loola loo bëgg toon def ba nga def ko, xamoo ca bàkkaar. Lépp loo xam ne tamit da nga koo fàtte nga def ko, xamoo ca bàkkaar. Loo waroon a def defuloo ko ci fàtte, xamoo ca bàkkaar. Ba ca tegu nag mu ne mooy koo xamee ne nii bi maanaa dafa def dara fekk mësooragul, fekk ba muy mësooree lépp lu mu def kooku bind luñ ko ca bàkkaar. Moo tax mu ne kon illa an yakun mu nekk naasiyaan di aji fàtte. Kon fàtte nganta la, fàtte julli ba waxtu wa passé, loolu moom xamoo ca benn bàkkaar. Xam naa néew na sax ko xam diine ku muy dal, ndax ñaareel ñi am diine pire su waxtu jotee te julli wuñ dañuy yëg ne dafa mel ni ay saakoy suuf sax lañ leen sëf, ngi dañuy yëg ne dañu diis, am na lu ñu waroon a def lu ñu defut. Ñaareel ba nag aw naa iman mbaa muy aji nelaw. Képp koo xam ne da nga waroon a julli nga fàtte ko nelaw, te fekk na bi ngay nelaw waxtu wi dëgg ma la gutoon, ndax bu dëgg ma lee nelaw yoo d'accord la, su boobaa nag da ngay xam bàkkaar. Loolu nag danaa koy misaalee ci ñi dem gàmmu. Xam nga dem ci gàmmu ga fanaan fa ba fajar jot, ay 5h30 gàmmu gi tas, nga yegg si rek au lieu que nga dem jàpp xaar ñi noddu fajar nga dem julli ji, mais nga ñëw rek tëdd. Xam nga kooku moom booy tëdd rek da nga doo gaaw a yeewu, parce que mën ngaa dem ba midi ngay door di yeewu. Kon yooyu nelaw yaa ci d'accord. Te nag boo naree dem fekkee ji gàmmu mu nar laa jural faat waxtu, jërëtul dem, ndax taxawee julli ca waxtu wa moo ëpp doole fanaan ci gàmmu. Kon nag ku ci fanaaniti gàmmu bul tëdd ci sa lal mukk lu dul dangaa joxe waxtu Yàlla yu ba pare door di tëdd. Su ko defee nag heure bu la Yàlla yemale balaa tusubaar fekk moom yeewu nga. Mu nga kon nag, waaye nag su fekkee dangaa nelaw ci heure ba nga war a nelaw, seytaane man la nga biddanti ba nga yeewoog suba jot na ba jant bi fenk nga julli ca biti waxtu wa, kooka xamoo ca bàkkaar. Kon nag mi ngi noonu. Looloo waral fuqahaa yi di bañ julli gexe ba pare toog fa di waxtaan mbaa nga toog fay seetaan télé. Sharia dafa bëgg booy julli gexe rek Li nga man ci naafila nga def ko, teg ci safaa witar dem gaaw tëddi. Lu tax ñu ne gaaw a tëdd? Ndax gaaw a tëdd mën na laa yóbbu ci gaaw a yeewu. Waaye yéex a tëdd di ataaya, nekk fa ba 1 heure jëm 2 heures ngay door di tëdd, mën na laa yóbbu ci yéex a yeewu. Yéex a yeewu mën na laa yóbbu ci yéex a julli suba, te loolu tamit bàkkaar bu rëy rëy la. Su waaye nag li ñuy bañ répp ci guddee tëdd, nekk fa maanaam julli gee di waxtaan mbaa seetaan télé, lépp lañ ca bañ lépp waxee la ba mooy rek biddanti ba bañ a julli suba ca waxtoom ba. Waaye bu loolu lépp dàqoo, su fekkee yow bokk nga ci ñoo xam ne loo guddee guddee tëdd, buy waxtu way jot fekk na yeewu nga, su boobaa loo guddee guddee tëdd dara nekkut ca. Loolu nag ji ko man bariwut, yombut. Kon nag teel a tëdd daal moo gën a baax, moo gën a tamit léemtu, ndax balaa waxtu waa jot fekk moom yeewu nga, nga mën a fexe ba julli waxtu wa ca waxtu wa, ndax julli kat ci waxtu dafa am doole. Mais sàgganee waxtu, bàyyi ba mu paase, amuloo benn nganta wala ngantay caaxaan yoo xam ne yaa ko créé nga door di ko julli, boroom xam-xam yi nee nañ kooka ku ko def moo gën a rëy bàkkaar nit ku ànd ak waajuram wu jigéen 30 yoon. Yaakaar naa loolu nag fa la bàkkaar mën a yem. Julli ci biti waxtu temps moo benn nganta, bàkkaar ba day na ni nit ku ànd ak waajuram 30 yoon. Su ko defee nag kon waxtu yaa ngoog, ngant yi kon mi ngi noonu, ñaar la ci tudd, waaye des na yeneen yu bari. Boo demee ci yeneen téere yi dañ la ko limal. Yeneen ngant yi bokk na ci ab yéeféer la woon mu yéex a tuub, toog a toog ba nga xam ne tusubaar julli nañ ko, toog lu yàgg mu door a tuub. Ba mu demee bay sangu bay ñëw di julli, fekk waxtu wa moom passé na. Moom waxtu wi mu tuubee rek faw mu julli ko, moo xam ba muy dem bay laab sax ba pare fekk na waxtu wa passé, moom waxtu wa moom fokk mu julli ko. Kooka nag julli googa mu julli ca biti waxtu wa te fekk na maanaam ngant gi mu yéex a tuub moo ko waral ak sanguma, kooku moom xamul ca benn bàkkaar. Ñaareel ba mooy jigéen gu yore woon reegal wala mu yore woon dereeti gësin, Yàlla dogal deret ja yéex a dog, toog na daal ba nga xam ne julli nañ tusubaar ba ci kanam deret ja door a dog, Yàlla dogal mu dem sangu ji, ba muy pare fekk ma ngi ca dernier wu muxtaar ma wala ma ngi ca ceti waxtu wa. Kooku moom bu paree nag day dem julli gi tusubaar, julli tàkkusaan, fekk jant bi soxagut, moom mi ngi seen biir waxtu ya. Su ko defee nag kon kooku yéex gi mu yéex a julli waxtu yooyu xamut ca bàkkaar, ndax ngànt la loolu la. Bokk na ca ngànt ya mooy xale boo xam ne dafa yéex a masoor, toog na ba nga xam ne maanaam julli nañ tusubaar ba ci kanam muy door a masoor door di ko ñëwal, mu dem di sangu ji ba muy pare fekk maanaam tusubaar passé na, mu dem julli ca daroor yu ba, kooku tamit xamut ca benn bàkkaar. Moo xam tamit tàkkusaan la ko def mu julli ko ca daroor yu ba, kooku tamit xamu ca benn bàkkaar, ndax yéex googu moo ko ci war a yéexal. Bokk na ki tamit ki xëm ba muy ximaliku fekk maanaam ma ngi ca wetu dernier waxtu wa, su boobaa tamit waxtu woowu tamit mu ximaliku na dem gaaw jàpp mën koo julli. Mu ngoo kon daal yooyu la ñu lim ca ngànte ya. Bokk na ki tamit koo xamee dafa yore liggéey boo xam ne su ko bàyyee bakkan mën na caa faatu wala alal ju bari yàqu ca. Mi ngi mel ni tey médecin yi nga xam ne tey ña ngi ca bolok yi di opérer, andiñ lañ la benn malade boo xam ne cas urgent la, nga jàll bi ku nekk ca di ko toppatoo ba nga cay pareek fekk waxtu wa moom passé na, nga julli ca biti waxtu wa maa nga julli ca dara riiw ba, kooku moom xamoo ca benn bàkkaar, mais yool sax nga cay am ngir taxawee gi nga xam ne yaa ngi ko doon taxawee bakkan ngir di ko sooyee ngir mu dund ak yeneen ya ca aju. Waaye nag ñi déggee ci ne nekk sa tool di bay du ngànta. Soo amee diine booy dem yóbbuwaale ndoxam jàpp, fu tusubaar fekkee la ca tool yi nga jàpp, bu la fa tàkkusaan fekkee nga jàpp, boo naree guddee tamit sax nga jàpp door a ñëw. Su ko defee tamit ka nekk magasin di jaay du ngànta, su waxtu way jot rek na bàyyi lépp lu mu doon def, jàllar bi ko jàpp julli door a continuer waat ca njaayam ma, ndax dana tax loola mu doon def mu barke. Xaadimu Rasuul daana wax ne lépp lu nit di def ba waxtu jot bàyyiwuloo ko nga continuer di ca continuer rek, booba liggéey moom dootul xamati barke. Waaye nag su fekkee da nga ko bàyyi waxtu wa jot nga bàyyi li nga doon def dem julli ji, loola nga naroon a perdre sax Yàlla dana la ko soppandil ko ab barke. Te nag barke nag jëmm la, maam Xalifa ne du jëmm, waaye jëmm jum nekk ñi xam ko. Kon nag yaakaar naa ne daw barke moo ëpp dal daw bénéfice bu bari, ndax bénéfice bii ngay daw ak client bi ngay xëccoo ba tax ngay faat waxtu wi, xamuloo alal ja da nga ko alaloo wala déet. Kon nag waxtu ngoog lu jar a bàyyi xel la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon nag yooyu leen la ci ngànte yi la, waaye ngànte yi lu bari la. Su ko defee nag léegi dafa am ay waxtu yuñ tere ku fa naafila. Waxtu yuñ tere ku fa naafila nag la bëgg a jàngale nii. Ku nekk nag war na koo bàyyi xel, ndax bu heure ba jotee bu mu fa naafilaati. Moo tax mu ne walaatu sallaa deefut julli naafilatu naafila baada salaati subhi, gannaaw jullik suba. Fuñ xasee julli suba fajar xar nga xas julli suba ba pare, amuloo droit naafila tee fi ba kañ mun a ilartifaa'i shamsi, dem ba ca yëkkatiku jant ba.
Fi ñu jullee suba ba bay jant bay doxee ba ay côté 9 heures, amuloo droit naafila fa. Looloo waral ngay gis julli korite yi naafila la ak julli tabaski yi, moo waral ñi koy yéexe bàyyi ba jant bi fenk ba yëkkatiku ñi door door a dem di ko julli ji. Dañoo bañ dugal ko fuñ sib ko fa naafila. Léegi nag dafa boole ñaar yuñ sib moo séq benn bu xaraam. Li ko doree fi nga jullee suba ba fii jant bi di fenkee, mais fenkagut, heure boobu yépp sib nañ ko fa naafila. Mais nag heure bii jant bi fenk moom xaraam na ku fa naafile fekk bay jant bi fenkee ba jeexal tàkk. Bu jant bi fenkee ba jeex tàkk, ñi sib ku fa naafilaati feek ba muy doxee lu sori ba yoor yoor ba maanaam dugg jëm ay 9 heures jëm 9 heures et demi, foofa nag la ñuy door a bëggee nga door di fa naafila. Waaye jëmmi jant bi heure ba muy fenk moom bëgguñ ko fa julli. Moo waral xataa boo doon jàng alquran ba hegg ci aayab sajada, muy aaya yi ñu war a sujootal, fekk jant baa ngi fenk doo ko sujootal. Ibnu Omar nee na julli naa ci gannaaw Aboubacar ak ci gannaaw Omar ibnul Xataab, ñi jàng ba hegg ci aaya boo xam sajada, waaye bañ ca heggee ñoom ñooñu maanaam sujootaluñ ko. Naka noonu boo fi xamoon ab néew, heure bi jant bi fenk kenn du fa jullee néew, lu dul ñi ragal ne néew bi kat buñ ko julleewut mu yàqu. Su boobaa nag daruuriyatu mooy tax ñi mën koo jullee heure ba jant bay fenk, ndax ad daruraat tubixul maduraat. Kon nag ñaar yu ñu sib moo séq maanaam fu xaraam. Moom daal fi nga jullee suba ba fa jant bi fenkee bu fa naafila, heure ba muy fenk nag moom rawatina bu fenkee ba pare sib nañ ko fa naafila fekk ba muy demee ba yëkkatiku ba nga xam ne yoor yoor bi ma ngay dugg. Kon nag ñetta ngoog ci yuñ sib ko fa naafila. Muy waxaat beneen, wa ba'da salaatil asri, gannaaw jullik tàkkusaan sib nañ ko fa naafila ci mazhabu Malik ila salaatil maghribi, jëm ba ñu jullee timis. La mu wax fee rek la ko waxee foofu, da koo boole. Dafa bëgg a wax ne fi nga jullee tàkkusaan sib nañ ko fa naafila ba bay jant bi soxee, waaye heure bi jant bi so xaraam na ko fa naafila. Boo fa xamoon am néew doo ko fa jullee lu dul nga ragal ak yàquteem. Boo fa doon jàng ayab sajada doo ko sujjóot. Waaye nag bu jant bi soxee ba pare tamit sib nañ ko fa naafilaati feek ba ñuy jullee timis. Ndax fi jant bi soxee fi ñuy jullee timis naafila xaju fa. Boo fa nekkee ne yaa ngay naafila rek mën ngaa faatal waxtu timis wi. Kon nag boo bëggee naafila xaaral ba nga julli timis ba pare nga door di fa naafila, loo bëgg nga naafila ko foofa. Su ko defee nag kon ñaañ ba tey banee na ngoog mu des bii nag muy wax. Waxoon na ko waaye dafa am lu mu ci bëgg a dolli. Mu ne wa ba'da tulu'il fajri, gannaaw xaruk fajar, te bu ñu xasee salaatu xayru minan nawmi sib nañ ko fa naafila faw. Mu ne ha ilal wirda, ndare ab dog li naa imin ñeel aji nelaw anhu walis dog ba. Luy dog loolu mooy dafa amoon ku baaxoo woon bët bu set balaa tëdd wala bu tëddee ba guddi gi xaaj jëm ay 4 heures dana yeewu naafila fa 10 rakkaa wala mu naafila fa 5 rakkaa wala daal lu Yàlla man loo ko, moo xam ñaar la sax baax na. Yàlla dogal nag tey mu sonn xam naa ci liggéeyam, julli gexe rek jàllar bi ku tëdd yi nelaw. Ba mu tëddee nelaw nag ba muy yeewoog dégg ñiy salaatu, kooku nag may nañ ko mu julli dogam booba mu daan julli ñaari rakkaa la, ñeent la, juróom la, mu julli ko fa ba pare gaaw julli ñaari rakkaa yi fajar, gaaw door caa teg ñaari rakkaa yi suba, su ko wóoree na bër du set ca diggante ba. Waaye nag su fekkee ba mu yeewa fekk na salaatu nañ ba bëri ngi bëgg a set, xam ne dara xaju fa, ñaari rakkaay fajar sax xaju fa, boo ko fa naree julli sax fekk bër set, kon bàyyil sax ñaari rakkaay fajar yi, bàyyi dog ba. Su ko defee nga julli ñaari rakkaay suba yi, nga bàyyi xaar ba jant bi yëkkatiku nga door a julli sa ñaari rakkaay fajar ya. Ñaari rakkaay fajar moom lu foor la, bu la faatee da nga ko fay fekk bay tusubaar di jotee, waaye bu tusubaar xasee jot nag passé na, kenn dutu ko fayati. Kon nag mu ngoog borom ak doga ngoog mu ngi noonu. Waaye koo xam ne nag yow yaa nelaw ci sa coobare, bàyyi dog ba bëggoo ko woon a julli, boo xeewoo heure fajar tamit doo fa julliti dog ba. Waaye daf fekkoon da nga nelawoon ngir ngànta sonn te baaxoo nga dog bi bëgguloo mu rëcc la, nga eewu heure bi ñuy salaatu, kon nag foofa mën nga faa julli fa dog ba, dara du fa nekk. Moo tax mu ne ilal wir da ndere dog li naa imi ñeel aji nelaw ànd walis dog ba, foofu dee moom bañuñ ko fa. Waaye boo xasee julli ñaar ñi xas maanaam salaatu xayru mina nawmi, ñaar rakkay fajar rekk lañ may nga julli ko fa. Looloo waral sax ci mazhabu Malik soo jullee ñaari rakkaayu fajar ci sa biir néeg gannaaw bi ñu salaatoo dëgmal jàkka ja, Même boo demee doo def tahiyatul masjid. Boo ñëwee da ngay toog wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon. Bu imaam taxawalee suba nga ànd ak moom. Su fekkee nag dañoo salaatu rek nga gaaw daaw dem ca jàkka ja, fekk dafa goo ñaari rakkaay fajar. Soo ñëwee fekk taxawalagul julleeg suba gi, gaawal nga def ñaari rakkaay fajar. Su ko defee nag léegi boo jeexee bu imaam taxawalee suba ga nga nekk ca. Su fekkee tamit defaguloo ko nga ñëw fekk ñi taxawal julleeg suba, bàyyil ñaari rakkaay fajar ya te nga ànd ak maanaam suba gi. Soo jullee suba gi ba pare nga bàyyi ba jant bi fenk ba dox loo xam ne yëkkatiku na nga door a julli foofa ñaari rakkaay fajar. Waaye daal dama bëgg a wax ne soo julli woon ñaari rakkaay fajar sax sa néeg, soo ñëwee ci biir jàkka ji amuloo droit naafila tey fa. Soo ñëwee rek da ngay xaar suba gi, su ko defee bu suba gi taxawee nga de ànd ak moom. Moo tax sax bu jee mazhabu Malik ñoom dañoo jàpp ne tahiyatul masjid naafila la, moo waral sax foofu doo fa mën a def tahiyatul masjid. Léegi nag fi ñu sib tamit ba tey bokk na ca wa inda juloosi imaamil jumuati, ak fa toog ak imaamu jumaa ja alal minbari ca kaw minbar ba. Imaam bu xasee taxaw ca kaw minbar ba commencé na xutba wala commencé gut, rawatina mu dem ba ca dernieru xutba ga, foofa nag ci mazhabu Malik sib nañ ku fa julli, ku fa naafila. Liñ bëgg rek boo ñëwee toogal, rawatina nag ku toogoon, yaa ngi toog tooga tooga toog ba imaam commencé taxaw di xutba te yow yaa ngi woon ci biir jàkka nga ne maa ngi jug julli, kooku sax lañ gën a sibati moom. Kon nag kii dugg si tamit ci mazhabu Malik fekk imaam ma ngi ca kaw minbar ba, kooku dañ ne ko na toog, waaye bàyyiwuñ ko ak loxoy neen. Boo demee ci aadaabul masjid bu Seydil Hadji Malik mu ne su boobaa wax nañ ko ne mën naa wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar benn bu ne ñeenti yoon. Su ko waxee am na yoolab ku dawal ñaari rakkaa yooyu mu naroon a nuyoo jàkka ja. Bu dee nag da ngaa sukkandiku ci Sayyidu Saabiq mi nga xam ne moo liggéey fiqhu sunna, moom d'accord na ne boo xamee ne ni imaam ma ngi ca kaw minbar ba commencé na xutba commencé gut, sib nañ ko fa naafila. Waaye moom dafa ne tahiyatul masjid du naafila. Moo waral moom mu ne may nañ la soo ñëwee nga nuyu jàkka ja ñaari rakkaa te oyofal ko. Moom Sayyidu Saabiq loolu la gëm. Waaye nag bu dee mazhabu Maalik ñoom dañoo jàpp ne lu dul farata rek naafila la. Moo waral boo xasee ñëw fekk imaam ma ngi ca minbar ba toogal, waaye bàyyiwuñ la ak loxoy neen, mën nga koo remplacer lii ma wax la subhanallah walhamdulillah wallahi la wallahu akbar. Seen sukkandikuwaay nag moo doon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a taxaw di xutba, benn waay bu ñuy tuddee Salik ñëw bëgg a toog, yonantu bi ne ko jugal nga julli ñaari rakka te oyofal ko. Léegi nag ci la ñu bari jëlee ne kon nag ku fekkati imaam di xutba mën ngaa julli ñaari rakka te oyofal ko nuyoo ko jàkka ji. Ibnul Arabi boroom xam-xam bu mag la ci mazhabu Malik, mu ne Salik moomu boo gisee yonantu bi ne ko jugal nga julli ñaari rakka te oyofal ko, da ko doon yar ngir ku nekk ci dëkk ba ci Madinatul Munawwara toog a toog ba yonantu yàlla Muhammad tam lëmmu sallallahu alayhi wa sallam taxaw di xutba ngay door a dugg ca jàkka ja bëgg a toog, yonantu ne ko jugal nga taxaw ngir nit ñi gis la yëg ne xam nga lu mat yeddaange. Moo waral kooka ba nim génn àdduna ña daan njëkk ca jàkka ja lay bokk, waaye mosta bokk ca ñay tardé. Waaye ba ko yonantu bi waxee tamit ba ni yonantu bi génn àdduna gisuñ benn hadis bu ñu wax ne yonantu waxaan na ko keneen. Kon yonantu da ko doon yar, mais yaraale na tamit ñeneen ñi nga xam ne ña nga woon fa ñëpp fekkee ko. Kon nag ku toog xam ne ku dem ci njëlbeenu jumaa xam nga yoolab ku jaamoo yàlla lu toll ni gëléem, ku dem ca waxtu ñaareel wa am nga yoolab ku jaamoo gàtt, moo xam maanaam nag la wala ma ba ci xar ba bëy. Yoolam ñetteel ba ku ca dem xam nga ku jaamoo yàlla ganaar, ku dem nag ca dernière ba am nga yoolam nen. Yow nag nga toog ba yoolam nen dese la te mooy taxaw fi imaam di xutba ngay door di ñëw xam ne dara des loolu bëgg a taxawal julli gi, mu ne kon looy taxawati, kon kay toogal rek, yow kay yoolam nen rek nga toog, comme xaar nga di caaxaan wala nga nekk ci yeneen ba yoolam maanaam gëléem faat la, yoolam nag faat la, yoolam gàtt faat la, ba xattaa yoolam ganaar faat la, ngay door di am yoolam nen, toogal. Kon su ko defee kon nag loolu mooy mazhabu Malik. Waaye boo gisee keneen def leneen tamit bu ko yedd, da koo teg ci maneen yeneen mazahib yi demee ni Shafi yu ñoom d'accord nañ buy imaam di xutba nit ñëw julli, waaye bu dee ci mazhabu Malik moom d'accordut ci, da nga ñëw toog waaye bàyyiwut la ak loxoy neen, benn bu ci nekk mën nga koo remplacer subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar benn bu ne ñeenti yoon. Mu des nag rek analyser ci xel, buy ci xel waxtu yi ma wax ne dañoo sib ki ci naafila lépp soo ko calculer passé wul ñeenti waxtu, te bis bi yëpp boo ko seetee 24 heures la, 24 waxtu. Ñi jël ci lu dul ñeenti waxtu rek ne la sib nañ la ko ci naafila. Waaye kon yow mi nga xam ne yaa bëgg a naafila te bëgg yool dëgg, Jëlal li nga bëgg a naafila, buy 100 rakkaa baax na, buy 1000 rakkaa baax na, nga fexe ba tàbbal ko ci 20 waxtu yi amut coow, te bañ koo dugal ci 4 waxtu yi ñu xas am coow ba pare. Fekkee yool rek ngay wut, kuy wut coow nag moom kenn mënta wax ak moom. Moo tax mu ne kon nag wa inda juloosi imaamil jumuati, fa toog ak imaamu jumaa ji alal minbari ca kaw minbar ba, foofa ci mazhabu Malik kenn du fa julli, boo ñëwee da ngay toog. Wa ba'dal jumuati ak gannaaw jumaa, buñ jullee jumaa ba pare tamit kenn du fa naafilaati xataa yaxruja ba ta génnee minal masjid ci jàkka ja. Moom kay buñ xasee julli jumaa ba pare rek, boo bëggee naafila demal ba ñibbi sa kër. Noonu la daan Sayyiduna Muhammad daan def. Bu jiitee xan nit ñi ba pare sallallahu alayhi wa sallam, bu demee këram balaa def dara rek daal di julli li mu bëgg a naafila. Moo tax nag alquran nañu bu ngeen paree ci jumaa gi dem leen ñibbi, ngeen dem liggéeyi. Moo tax mu ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi, lu ko tegu wabtaxu min fadlillah. Mais waxuñu nekk leen fa di julli. Rawatina nag boo nekkee ku ñuy roy, ñi pare jumaa ngay jullee ci ay rakkaa, ñi xamul dañuy foog ne lii ci jumaa ji la bokk. Kon nag mu ngoog yi yëpp daal ñi sib ci mazhabu Maalik, boo nekkee kuñ cay roy daal bàyyi ko moo gën, ndax dafa bëri ñoo xam ne xamuñu te dañoo foog ne kuy def la muy def rek baax na, su ko defee ñu roy ko, te boobaa tamit tabaarkàlla tabaarkàlla la ca war dafa cay nekk. Kon nag yuñ siba naafila ngoog, moo tax mu ne walaatu salaa defut julli naafilatu naafila ba'da salaati subhi gannaaw julli suba ila irtifaa'i shamsi jëm ba ci yëkkatiku jant ba, wa ba'da salaatil asri ak gannaaw julli tàkkusaan ila salaatil maghribi jëm ba julli timis, wa ba'da tulu'il fajri ak gannaaw xaruk fajar ilal wird ndareb dog li naa imi ñel aji nelaw xam ne walis dog ba te fekk salaatu nañ mën na ko faa gaaw julli. Wa inda juloosi imaamil jumaati fa toog ak imaamu jumaa ja, foofu tamit kenn du fa naafila, da ngay def rek toog jàng subhanallah walhamdulillah, bu ko defee loolu la xalal minbari ca kaw minbar ba. Wa ba'dal jumaati ak gannaaw jumaa hatta yaxruja ba ta génnee minal masjid ci jàkka ja ngeen tasaaroo, su boobaa nag lu la neex mën nga koo julleeti fekk nit ña ñibbi nañ. Kon nag bu la waxee waxtu yiñ sib ku fa naafila ak yi ñu tere ku fa naafila, dana jaadu tamit nag nga xam tamit place yiñ bañ ku fa julli. Dafay xam ci place yoo xam ne tamit nag tere nañ maanaam nit di fa julli. Bu ko defee nag yooyu baax na ci nit ku nekk mu xam place yiñ tere ku fa julli. Place yiñ tere ku fa julli dana mat juróom-ñaari place. Bokk na ci li ñuy tuddee sën, rawatina buy sën bu bees bu ñuy tuur mbalit ak salte ya, foofu kenn du fa julli. Naka noonu fi nga xam ne fi la ñu rendee gàtt yi, nga xam ay xar la ak i bëy, ndax loolu sobe la, seen deret yooyu génn ca kii ga, kenn du fa julli. Naka noonu yoon wu ñuy aw dàll ya di ca aw di ca bàyyi ay sobe, ñu koy tuddee maanaam diggu yoon, kooku tamit kenn du ca julli. Naka noonu place yi nga xam ne gëléem dafa baax di fa goor, fa lay fanaan bët bu set, bu xëyee demaat fa, ndax ñaareel gëléem fu muy goor rek dafa fay bàyyi sobe, foofa kenn du fa julli. Wuuteeg nag fi nag yiy goor ak maanaam xar yeeg bëy yi, muy gétt ak bëy ak gétt ak xar ak bëy ak nag, kooku moom mën nga faa julli, waaye nag foo xam ne gëléem a koy def moom kenn du fa julli. Naka noonu kaw néegam yàlla ba, kaaba ga li muy sell sell, soo yéegoon ba ca kaw kaaba ga tamit boo jullee xamoo julli. Moo tax boroom xam-xam yi daan jame ne ana kan mooy ki njàpp ndox mi gën a sell ci ndox yi, jàllar bi ko taxaw ci néeg bi gën a sell ci néeg yi julli te xamut julli, ñu ne kan la, ñu ne mooy ki jàppee ndoxam sam-sam moo gën ci ndox yi. Ba yonent bi ne zam-sam li ma suriba la, mu jàllar bi ko taxaw ci néegam yàlla ba julli, nu ko xamut julli ndax julli jubliwut fenn. Su ko defee nag yooyu dafa bokk ci place yi nga xam ne duñ fay julli. Naka noonu tamit jàngu yi nga xam ne dañ fay baax di fa dajee, rawatina su fekkee da nga faa ragal sobe, kooku tamit moom dañuy bañ ko fa julli. Su fekkee ne nag buñ tëj la, yàlla dogal taw bi dàqe la nga dem dugg fa, fekk nga gis ne amut sobe, foofu tamit maanaam bu fa nekkee nga julli fa dara nekkut fa. Xataa ba ñuy dugg sax moom bu fa sobe nekkut kenn terewut la nga julli ca. Naka noonu maanaam ay xarmeel, muy bàmmeel yi, armeel yi, kooku tamit daal bañ faa gën a julli moo gën. Donte le xam na ci borom xam-xam yi wax ne boo fa jullee donte place ba amut sobe ba tey tamit, donte le bàmmeelu xéeféer yi la sax, maanaam nga julli fa terewut sa julli ga moom wér na, bu la wóoree ne place ba moom sobe nekkut fa. Su ko defee nag yi nga xam ne moom la ñu tuddee xamaam, ñu nekk ci néewi réewi naar yi ñoo koy xam, nga xam ne tey dañ fay dem di sangu, dañuy am ndox moo xam ne day sedd, am ndox moo xam ne day xaw a nugg, am ndox moo xam ne day xaw a tàng, am ñoo xam ne dañ fay dem ñi leen di sang. Tabaarakallaahu, ñoom tamit ndox foofa tamit ñaareel place sobe lay doon, dañuy bañ maanaam nit di fa dem. Mos naa cee dajeeg benn waay Maroc, mu ne ma man foofa laa demoon, ma ne ko ñaata nga fay? Mu ne ma ba ma fa demoon ñi sang ma fay na 3000.
Ku ndox mi boo ci sangoon da nga seddi, mu ne ma sangu mi du benn. Tabaarkàlla, bu ko defee kon place yooyu ñooñ di fa dajee ñi def loola, yooyu tamit daal dañuy bañ ko fay sangu, dañuy bañ ko fa julli. Bépp place daal ci gàttal boo xam ne hóolu nga fa ne sobe nga fa rek, boo fa jullee amoo julli. Fépp foo xam ne nag yaakaar nga ne sobe amut fa, wala nga hóolu ne sobe amut fa, boo fa jullee amoo fa julli. Fooy sikk saako sobe tamit nga jël sajaada bu lal bu dëgër wala sér bu tal, soo ko lalee ca kawam taxaw ca, boo ci jullee tamit xam nga julli. Ndax su boobaa tamit talaayu sér ba wala sajaada ba wala basan ba moom mooy muur sobe sa. Kon nag place yooyu daal mooy yenn yi ma lim yoo xam ne dañuy bañ bi maanaam nit ña julli ci ak ya ci xaju. Léegi nag mi ngi jàngale sartay julli. Sartay julli nag moom lay bëgg a wax si nii. Faslun, li day teqale wax fii suróoti salaati ci sartay julli. Sartay julli ñaari xaaj la. Su ko defee dafa ci am lu ñuy tuddee surootu sixa, am lu ñuy tuddee surootul wujjóob. Surootul wujjóob yi bi maanaa juróom la, mooy yoo xam ne feek dajeexut ci yow julli warut la, julli wérut la. Boo dajee ci yow nag la la julli door di war, dool di la wér. Bi ki njëkk mooy d'abord bala ngay julli na fekk nga nekk jullit, tuub dugg ci lislaam, tudd baatu seede bi, seede kenn ak Yàlla ki, seede yonantu ak yonantu bi. Waaye ku waxagut loola julli warut ko, julli tamit wérut ko. Ànd ak loolu nag sàkku nañ ko ci moom, moo waral buñ ko sàkkutoon ci moom duñ ko ci mbugal. Moo waral bu ëllëgee ñi nga xam ne daanoon julli buñ leen dugalee safara, Yàlla dana leen laaj ne maa salakakum fi saqara, lu ñu cay teg, ñu ne qaalu lam nakku minal musallin. Liñ ko sàkku ci ñoom a tax ñu leen cay mbugal. Waaye dama bëgg a wax ne ku tuubagut daal amaguloo pas-pas, kon su boobaa julli warul la, wérul la. Ñaareel ba mooy bulooxu, bala lay julli war day fekk nga mësoor. Boo dee jigéen nga gis baaxu jigéen, boo dee góor nga gis ko, wala nga am 18 ans am kawaru naq wala poqtaan. Waaye yooyu yëpp ci màndargaay mësoor, boo ki gisagut benn julli warut la, waaye wér na la nag. Boo ko defee dañ la ci bindal yool. Moo waral yonentu bi ne ku ci am doom boo xamee juróom-ñaari at na nga ko sant mu julli. Su bañee bàyyi ko, boo xamee 10 at nga ne ko na julli. Su bañee mu ne del dóor, bat bu set ngay dóor, waaye dóor ya nag bu mu nàccal cër, bu mu damm tamit yax. Boo ca nekkee rek balaa am 18 at julli dana sax ca xel ma, ba buñ noddee mu ne la papa satala gaa ngi. Ba ca tegu alxaqlu mooy xel. Dof moom julli warut ko, wérut ko, fekk ma ngay tàggalikoo xelam, ndax julli ci xel lañ ko teg. Moo waral loo feebar feebar bañ opéré la, nga nekk ci lalu hôpital bi, mais yaa ngi ànd ak sa xel, donte le mënuloo dara da nga julli. Waaye boo donte sa bët yi ngay jullee sax, wala nga jullee sa xel mi moom ngay def. Mën ngaa jullee sa xel mi wane ne yéene naa, bi maanaa jàng naa kabaar naa takbiratul ihram, jàng naa fatiha, saar wa ma ne pare na, jàng naa saar, rukkoo naa, sujjóot naa, fekk loolu lépp sa xel mee koy def, waaye fekk sax sa làmmiñ ñu mënut koo wax. Kon daal julli du la wàcc mukk fekk yaa ngi ànd ak sa xel, waaye nag bu fa xel nekkatul rek moom julli wàcc na la. Ba ca tegu tamit mooy irtifaau damil xaydi wa nifaasi. Koo xam ne dafa yore deretu reegal wala mu yore deretu gësin, kooka julli warut ko, wérut ko. Moo waral diir ba yépp santuñ ko mu julli bu sobee wala mu xiir, ndax Yàlla kenn du ko jaamu ci xiir, duñ ko jaamu ci xol, ci xam-xam lañ koy jaamu. Su ko defee nag kon boo fa jullee tamit amoo ca benn yool, da ngay sonal sa bopp rek. Ba ca tegu tamit du xoolul waxti, loo mën a julli nag da ngay xaar ba waxtu wi jot. Waaye heure bii kenn du fi toog na may julli timis ndax jotagut, heure bii kenn du toog na may julli tàkkusaan ndax jotagut. Kon nag bala lay julli war na fekk waxtu wi jot. Ba ca tegu nag Ibnu Iyaad, Xaadi Iyaad moo ko ca yokk, moom la wax ne mooy buluuqu da'wati nabi, mooy nga yëg ne yónni nañu yonantu bi, yonantoog yonantu bi xegg si fi nga nekk daal. Xam naa loolu duma wax ne xeggut ci ñëpp, waaye néew nañu xegg. Foo dem rek da nga yëg ne yónni nañu yonantu bi, moom kay nangul ko ak ñàkk ko nangu moo ca nekk. Su ko defee nag kon juróomi yooyu charte yooyu bu ñu dëppoo ci yow daal, bu mooy tax julli war la, wér la. Waaye bu dàqoo ci yow julli warul la, wérul la. Léegi nag moom dafa bëgg a wax rek, moo tax moom andiwut loolu, dafa bëgg a andi surootu yi nga xam ne mooy surootu sixa yi nga xam ne bu ñu dëppoo ci yow julli door a wér. Moom nag lay wax si nii. Moo tax mu ne wa surootu salaati, sartaay julli bi ci njëkk taxaaratul xadasi, mooy laab ci xadas, jàngoon nañ ko. Wa taxaaratul xabasi, ak laab ci sa xabas, nga fexe ba laab ci xadas ak xabas yépp, minal badani ci sa yaram, wa saw bi ak yére, wal makaan ak sa barab, yii yépp bu dajee ci yow ci la julli gi door a wér. Waaye koo xam ne yaa ngi julli taq sobe, moo xam bi maanaam wala nga julli baxi taxaaratul xadas, wala nga baxi xabas te xam nga kartan fàttaliku loo ko mën a dindee, wala sa yaram wi, wala sa yére yi, wala sa place bi nga jullee li lay laal, kooku moom da ngay sonn waaye taxul nga am julli. Moo tax ba ca tegu wa satrul awrati, suturaal awra, moom tamit ca sarta Yàlla, bala ngay julli na fekk sa awra lépp nga nëbb ko. Dana la wax lan mooy awraay góor ak jigéen. Wastiqbaalul qiblati, ak jublu penku.
Booy julli nag penku ngay mën a jublu, mooy maanaam kaaba ga mooy jubluwaay ba rek. Bu ko defee nag yii da ko lim moom ci sarta yi, am na ñu ne bokkut ci, mooy watarkul kalaami, bàyyi wax. Kuy julli doo wax. Ci njëlbeenu lislaam nit ñi mën na daanañ julli di wax, dara newut ci woon. Waaye nag mujj gi nag ba aaya bi wàccee mooy waquumu lillaahi qaanitiina, ci la nag déggee ne daal xunóot nag mooy jaamu Yàlla gu xamut wax. Moo waral nag booba nag la julli di waxati xaraam. Moo waral kuy julleeti rek amalutuloo droit wax, ndax xam nga loo wax? Koo xam ne fi nga kàbbaaree ba fi ngay sëlmalee doo noppalu, kay xam nga loo wax? Boo seetee fi nga kàbbaaree ba fi ngay sëlmalee sa làmmiñ du noppalu lu dul wenn yoon, wenn yoon da lay noppalu. Wenn yoon moom mooy lan? Mooy fi nga xamee ñaari rakkaa war a jug indi li des, foofu moom sa làmmiñ dana noppalu, ngay bàyyi ba taxaw taxaw carrément door a wax allahu akbar. Moo waral koo gis moo xam ñaari rakkaa war a jug indi li des rek, ba muy jug mu ne allahu akbar rek déggul fiq. Waaye ku dégg fiq pire bu xamee ñaari rakkaa day noppi gë toppi toog jug ba jug taxaw ba dara desatut ci moom, ba mu taxaw carrément door a wax nag allahu akbar. Su fekkee nag da nga am ilimaan mu jiite la, moom sax doo jug a gum yow, da ngay bàyyi ba imaam ja jug ba taxaw ba wax allahu akbar ba pare, ña ca gannaawam nag door a jug ñoom, buñ jugee ba pare door a wax allahu akbar. Foofu rek la làmmeñ di noppaloo ci julli. Li ko mooy fi nga kàbbaaree xarmal ba fi nga sëlmalee sa làmmeñ noppaluwut. Yaa kàbbaaroon xarmal dafa jeex rek nga jàng fatiha, fatiha jeex rek nga jàng maanaam saar, saar jeex rek nga rukkoo nekk ca sàbbaal ya, sàbbaal ya jeex rek nga siggi ne allahu akbar, nga commencé wax sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Su ko defee léegi jàllal bi ko su demaat rek waxaat allahu akbar dem sujjooti, da nga caa bàyyeekoo rek nekk ca maanaam ke sàbbaal ya. Noonu kon gis nga ko, làmmiñ daal du noppalu mukk ci julli lu dul nga xam ñaari rakkaa war a jug indi li des, foofu moom da ngay noppi ba taxaw door a wax allahu akbar. Moo tax mu ne kon watarkul kalaami bàyyi wax. Moo tax nag kon jullee ngoog boo bul wax dara, jërul ngay nekk di wax. Moo taxoon yonent bi daana julli, saxaaba ya ñëw fekk ko ci julli ga di ko nuyu, ne ko asalaamu alayka ya rasulallah, mu ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, fekk ma ngi ci julli ga. Ci njëlbeenu lislaam loolu moo xewoon. Waaye bu mu gàddaayee jëm Madina, gaa yi bàyyi ko Éthiopie ñëw fekk ko fa, fekk ko muy julli, ñu ne ko asalaamu alayka ya rasulallah, faale wut leen. Ah, ñi laaj ko ko nag ne ko waaw lu tax ñu la daan nuyu ci julli ngay fay, tey ñu nuyu la fayuloo? Mu ne inna fi salaati la suxlan. Xadis boobu Buxaari yu moo ko solo. Ku xas nekk ci julli xam nga soxla, xam nga loo mën a xam nga looy war a waxati, lu dul leneen ngay leneen looy war a waxati. Mu ngoog kon, mu ngoog ba ca tegu mooy kon watarkul afaali, baxi jëf kasirati, jëf ju bëri. Jëf ju bëri nag benn mu bokk ca julli ga, bu fekkee jëf ju bëri dafa bokk ca julli ga, bu bëree bu ëpp yàqu na. Kon mi ngi mel ni tey julleeg suba ñaari rakkaa la, soo jëfee ba dolli xaa ca yeneen ñaar muy ñeent, jëf ja bëri na ba ëpp yàqu na. Tusubaar ñeenti rakkaa la, boo ci dollee jëf ju mel ni julli ga muy juróom-ñetti rakkaa, julli ga yàqu na. Ndax julli moom ku ca dolli kemam julli ga yàqu na. Jëf ji nga xam ne nag moom bokkut ci julli, waaye bu bëree la koy door a yàq, mooy demee ni sa kaala wadd la nga koy for, soo ko defee ay yoon day yàq julli ga. Ngay xasanu lu bëri bokkut ci julli, yaa ngi njoof sa sikkiñ bokkut ci julli, yaa ngi kottu say baaraam bokkut ci julli, yaa ngi roflante say baaraam bokkut ci julli. Yooyu yëpp nag bu bëree dafay yàq julli ga, waaye bu néewee yàqut julli ga. Lu mel ni benn yoon nga ko def mbaa ñaari yoon, kooku moom yàqut julli ga, waaye bëri rek julli ga yàqu na. Bëri ga nag mooy nga di ko def ba ku la gis mel ni nekkoo ki julli rek, loolu daal mooy julli ga. Moom wax ñoo xem, wax tamit bu bëree rek day yàq julli ga. Wax nag dafa wuteeg jëf. Wax ji su fekkee ne ju bokkut ci julli gi la, nga jàllar bi ko wax ko te fekk yaa ko tey, julli ga yàqu na. Julli ba ci kanam nga ne mane, julli ga yàqu na, parce que yaa ko tey, fekkee yaa ko tey. Boo ko tayut nag da ngaa juum, su boobaa da ngay bàyyi ba julli ga jeex nga sujjóot ba'da salaam, xam ne da ngay yokk. Su fekkee ne da ngaa wax wax joo xam ne juy xéwénal julli gi la, ñu mel ni imaam di la doon jiite tusubaar commencé biral ca kaw, nga sàbbal xamu ko, nga ne ko ci tusubaar lañ nekk, ah kooku de moom yàqul julli ga. Wala tey bu mel ni imaam sëlmal jàpp ne julli gi jeex na, gestoo laajte ñu ne ko des na, kooku de dara nekkul ca, kooku de moom yàqu julli gi, waaye nag na fekk mu bu mu bëri, bu mu passé juróomi baat. Daloon na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam muy jiite nit ña tusubaar mbaa tàkkusaan. Abi Hurayra moo nettali hadis bi, mais dafa sikk ci tusubaar la mbaa tàkkusaan la. Mu ne nag yonantu bi xam ñaari rakkaa rek sëlmal. Zul Yadayni laaj ko ne ko dañoo wàññi julleem wala yow da ngaa juum? Yonantu bi ne ko dara xamut ci, juumuma, wàññiwuma julli, wàññiwuñ julli. Daal di jug kàbbaar jàllar bi ko indi yeneen ñaari rakkaa ba mu pare mu door a sëlmal ba'da salaam, mu sujjóot ba'da salaam ndax di yokku na.
Sëlmal gi mu def te julli gi jeexagul moo taxoon. Moo tax yonantu bi juróomi yoon la mos a jamaj ci julli boobu, benn la ci juróomi yoon yi mu jamaj. Bu ñu yeggee ci baabu sëx bi danañ leen wax juróomi yoon yi yonantu bi mos a jamaj ci julli. Waaye yooyu yëpp li ko waral mooy jàngalee taxoon. Moo tax mu ne ko wàññiwuñ julli te maanaam fàttewuma. Mu ne ko aqusirati salaatu am nasiita? Mu ne ko kilaahuma lam yakun, dara xamu ci. Moo tax nag ñu ne bëgguñ mu paase juróomi baat. Bu paase juróomi baat rek day yàqu. Waaye bu la imaam laajee nga nekk fa fasaha di waaw julli gi mat naa matut, julli gi mat na rek la imaam laaj. Waaju fasaha di nekk fa ne ko imaam kay suñ julleeg tay gi kay xam naa ne moom dafa mel ni de des na ñaari rakka, bëri na yàqu na. Waaye mën naa matut des na ñaar, ngeen jug rek andi ko, su ngeen paree sujjóot ba'da salaam. Kon loolu wax juy xéwénal julli ga la, waaye bu fasaha dee ba yàgg da yàq julli ga. Moo tax mu ne kon wa tarkul kalaami bàyyi wax, wa tarkul afaali bàyyi jëf, kasirati jëf joo xam ne ju bëri la, bu bëree rek dafa yàq julli ga. Waxoon na la awra nag ne sa la bokk suturaal awra. Léegi nag luy awra? Mu ne wa awratu rajuli awraay góor maa bayna surrati mooy la nekk ci diggante jumbax ba ila rukbati ba ca bët woom ya. Góor moom awraam bëriwut, li ko dal ci jumbaxam daal ba ci ay bët woota woomam kanam ak gannaaw su ko nëbbee ci julli rek su jullee wér na, julli ga baax na. Su ko defee kon nag awraay góor a nga moom bëriwut. Jigéen nag mooy problème. Buy jigéen mu ne wal mar'atu jigéen kulluha léppam awratun awra la. Jigéen moom léppam awra la. Faw mu ne maa adal wajha lu dul xar-xaram ba wal kaffayni ak ñaari ténk ya. Lu dul xar-xaramam ba ak ñaari ténkam ya buy julli rek war na koo nëbbu. Kon déggee ko ci ne war naa nëbbu maanaam peti loxo ya. Buy julli na nëbbu bi maanaa ceti kawar ga. Buy julli na nëbbu maanaam doq ga. Xattaa gis nga ndëggoom ya biti ndëggu la sax ca kaw noonu dafa ko war a nëbbu. Waaye xam nga tabaarkàlla suñ jigéen ñi tabaarkàlla koo xam ne yaa ngay julli lépp ngay feeñ, yeel yaa ngi ci biti. Moo tax tabaarkàlla yonentu daana wax ne kenn ci yéen dana julli ba dee fekk xamul genn julli gu Yàlla nangu. Loolu nag Yàlla bu ci Yàlla nattoo suñu jigéen, Yàlla bu ci Yàlla nattu mi suñu góor ñi. Yàlla na Yàlla nangul ñëpp ci ni mu toll. Moo tax mu ne kon nag jigéen léppam awra la, na koy bàyyi xel. Même jigéen googu bu nekkut sax ci julli dafa war a nëbbu awraam. War na buy génn wala maanaam koju koo xam ne duur xarmanteem ñëw na raax ko, léppam la war a nëbb ba mooy xar-xaramam ak maanaam ceti ay ténkam. Te nag bu koy nëbbu ci ñetti façon yére yi moo ko mën nëbbu. Nëbb yére ba mu koy nëbbee na tal ba bu mu yaraax boo xoolee bul gis, na yaatu, ñetteel ba tamit na nekk lu jot. Ko daayal jigéen ñett lañ ko sarta mooy jot, yaatu, tal. Waaye bañ nañ ci yaraax, bañ nañ ci maanaam xat, bañ nañ ci tamit maanaam gàtt. Ñett yi boo xamee ci laayal jigéen rek bon na ci moom, feek ba mu koy summee malaaka yi ñu ngi koy rëbbu ndeem dafa génn ak moom. Kon nag jigéen a ngoog léppam awra la. Wa tukrahu def na sib asalaatu julli fi saraawili ci tubay mooy pantalon, illa ida kaana ndare ba nekk na fawqaha ca kaw pantalon ba shay'un dara. Ndax ñaareel pantalon ñaara mën a am, moom pantalon bi rek boo ko julee moom kenn it ngay góor sib nañ ko, buy jigéen moom julli ga yàqu na ndax li ci des yëpp nëbbuwut. Waaye buy góor moom mu fexe ba xëcc pantalon ba ba mu nëbbu jumbax bi, su julleeg moom julli ga wér na. Waaye nag sib nañ ko ndax pantalon manta dàquwu ci ñaar yi, benn mu tàng mu tal xaw a dang li Gambien yi wax xat ba mel ni jiin yi, nga xam ne boo ko solee rek mi ngi markeel sa awra. Boo julleeg moom nag ca noona dañ koy sib. Wala mu nekk loo xam ne dëgg la yaatu na waaye dafa yaraax, soo ko xoolee rek da nga gis. Su boobaa nag bu dàquwanteeg ci ñaar yi sib ga day dàqu, mooy bi maanaa xatut te bi maanaa jàllar bi ko na tamit maanaam yaraaxut ba boo xoolee gis. Waaye ñaar yi bu ci xam rek nga julleeg moom kenn rek dañ koy sib. Moo waral daal li gën a dal xel, boo solee pantalon jàllal bi ko jël dara teg ca kenn gisatul dara, boo jëlee ab xaftaan teg ko ca kenn gisatul dara. Kon nag yooyu moo tax mu ne wa tukrahu sib nañ salaatu julli fi saraawili ci pantalon illa Isa kandre ba nekk na fawqaa ca kawam say an dara say un dara. Léegi nag mi ngi wax ci buntab sobe. Wamanta najjasa képp koo xam ne sobehu na sawbahu yéreem bi mu sol, walam yejit ta amut sawban yére xayruhu bu dul moom, benn yére rek la xam te yére bi xam na sobe, du ko teree julli de. Walam yejit ta amut maa an ndox yaxsiluhu mu muy fóotee yére boobu mu xam benn la, moom kenn na sobe na te xamul ndox mu ko fóotee, muy ñaari masala. Aw lam yakun wala nekkut sax indahu fa moom maa yelbasu lu muy sol, donte le ak terax laay la, xataa yaxsiloo ba mën a fóot yére ba. Ah waxaafata ragal na xurujal waxtu génn waxtu wa sax bu ko nekkoon di ko fóot.
Kon sallaa na julli bi najaasatihi ci sobeewu yéreem googu. Nit a ngi nii benn yére rekk la xam, moom kenn la am, amut maanaam ndox mum ko fóotee, na dem julli ji ak yére ba balaa waxtu waa jeex. Wala bi maanaa am na benn yére, am na ndox mum ko fóotee, waaye bu ko summee di ko fóot amut lu muy sol, su boobaa tamit na dem julli ji ak moom noona balaa waxtu waa jeex. Naka noonu su fekkee tamit maanaam amut bu mën a sol fekk ba mu koy fóotee am na ko, waaye ragal na ne bala ko faa nekk di fóot sax waxtu wa passé. Kon ña wax ne dab waxtu moo gën dab laab, na dem julli ji balaa waxtu wa passé ci ñetti masala yooyu. Lii nag boo ko déggee ngay wax ne ah xanaa lii mos taxam, Yàlla dafa ñoo defal xéewal de, Yàlla dañoo may ay wërsëg te ñun xamuñu ko. Ñu gudd fan ñi seen maam ña gudd fan daanañ fekk dëkkab lëmm benn yére lañ daan am. Looloo waraloon sax ñi daan xeex diine ci tefesu géej gi lañ daan jaar di sànni ña fa nekk ay yére di leen xëcc ci seen diine ji. Yére dafa jafe woon de, moo waral ñu bari rek dañ daan jël ci maanaam kii rek xotti ko rek sol ko, maanaam jël ci xob yi laxasaayoo ko. Moo waral danaay wax ne ñetti xéewal ku ko Yàlla defal ngay jàmbatooti gorewuloo. Ñetti xéewal mooy xéewalu kan si, ban si, wan si. Ku Yàlla may kan si, may la ban si, may la wan si, foo toll war ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin. Luy kan si? Kan si mooy tey li ëpp ci ñun boroom kër yi, ku waaxu dem sa kër wax sa jabar ne ko may ma ndox ma sangu, tànkal ma ndox ma ma sangu rek yem ci, wala nga ne may ma ndox ma naan rek yem ci, jabar na taxaw ne la nijaay kan si. Kan si jabar yi nga muy tekki ne joo góor ak benn jabar. Waaye góor bu nekkut góor ak benn jabar, doo góor ak seen si jabar, war na sant Yàlla. Ah même boo ragalee ba nekk góor ak benn jabar, mais Yàlla jox na la xéewal ga, doom wax la ko, doom taxaw ne la nijaay kan si, papa kon kan si, maanaam doom ne la papa kan nga yónni ki ñun, muy tekki ne amoo jenn doom. Waaw, ku amul jenn doom, amul benn jabar, wala benn jabar la am mais amul benn doom, kooku sant Yàlla la. Parce que am na yonantu yu dund ba génn àdduna ak ay wëlli yu amul doom, waxuma la soxna. Yonantu Yàlla Yaxya li muy for for amul soxna amul doom. Yonantu Yàlla Isa li muy for for amul soxna amul doom. Zakariya fi mu ñaanee Yàlla doom ba fi ko Yàlla mayee diggante distance su ñaan nga 30 at la. Fi mu ne rabbi habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min Ali yaqub, ba Yàlla ne ko inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yaxya, diggante bi 30 at la. Ibrahima ba muy gis ab taawam am na 100 at yu manqué benn. Yow nag amoo 50 at, xamagoo 60 at, taxaw sa buntu kër ne may leen ma ndox ma sangu mbaa naan, jabar taxaw ne la nijaay kan si, boo ragalee doom taxaw ne la papa kan si, loolu du xéewal. Nga sangu ba pare wax sa soxna si ne ko indil ma yëre bi ma sol rek yem ci, day taxaw ne la nijaay ban si, ban ci yëre yi, mbasee beem, tergaal beem, xaftaan beem, daraa ji, muy tekki ne xamoo benn yëre. Nga taxaw su fekkee sa àll ba nga dëkk ne ko waaw takkal ma damaa bëgg a dem ca luma ba wala ca gàmmu ga, mu taxaw ne la papa wan si, ban fas laa lay takkal, xëcc meem, ngëlëmu meem, mbongu meem, wala peeru nag bi lay takk. Kon dama ne ku am kan si, am ban si, am wan si, toog di jàmbatooti dëgg dëgg gorewuloo. Fu ñu toll nañuy sant Yàlla. Kon nag gis nga Laxdari li mu wax rek dafa mos a xam. Ku toog amuloo lu dul benn yére, yére ba am sobe, amoo ndox moo ko fóotee, wala am nga ndox moo ko fóotee mais soo ko fóotee amuloo bi maanaam nooy def maanaam ba summee ko looy sol, mu ne demal nga julli ji balaa waxtu waa passé. Kon nag loolu dafa xam moo tax mu wax ko. Wala yexilu du dagan taxiiru salaati yéex a julli li adami tahaarati ngir ñàkk laab. Laabu ma rek du ma julli moom daganut. Loo tilim tilim yaa ngi ak sobe sa yaram wi, mbaa nga yore sobe sa jëmm ji, wala nga yore sobe sa yére bi, wala lu mun di doon, demal nga julli ji. Julli moom sobe du tax maanaam ñi bàyyi ko. Kon julli gis nga ko, wéradi du tax ñi bàyyi ko, fekk ñi ngi ànd ak suñ xel. Ñàkk yére du tax ñi bàyyi ko, sobe ak suñu yaram du tax ñi bàyyi ko. Moo tax mu ne waman faala ku def zalika loolu faqad asa mooy na rabbuhu boromam. Képp koo xam ne ñàkk laab moo taree nga julli rek, kooku moom maanaam xam nga bàkkaar. Kon léeg-léeg nga gis ñi mécanicien yore seen tënn ya ne man de damaa bëgg a bàyyi ba yegg rek fay waxtu yëpp, te mun naa am sax tënn yooyu huile bi rek moo ko taqal mais laab na. Kon war na soo mënta indi yére boo xam ne waxtu yoon nga summeeku solu julli, waaye sa tëni booba nga fexe muy laab rek, bu laabee waxtu jot nga julli. Même su fekkee dafa laabut te amuloo beneen boo mën a summi tamit nga julleeg tëni ba rek, waaye kenn du jël ay waxtu di ko dagale rek. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Wa man lam yajid ko amul nag maa yasturu lu muy suturaalee bii ci awratu awraam, moom sax farul am yére far. Ñu ne xanaa kay kook du julli, mu ne ah kay sallaa na julli uriya nan ci rafle.
Yaa ngi nii amuloo far benn yére, àllab kese nga def. Kooku moom bu waxtu julli jotee tëjul sa néeg. Bu la fekkee ci àll bi demal ci gannaaw benn ron garab. Bu ko defee nga taxaw julli def lépp, da nga kàbbaar, da nga rukkoo, da nga sujjóot. Fekkee kenn nga. Su fekkee ne nag ñi rafle dañoo nekk di mbooloo, bu ñuy mbooloo ñaara mën a xam, benn muy guddi mbaa muy bëccëg. Buy guddi kay te lëndëm na, fakal mastóori na la Cheikh Khalil wax, nañ jël ilimaan ja mu ne ca kanam, ñoom ña nekk ca gannaaw, mu jàng fatiha ku saar, rukkoo, sujjóot comme julli yëpp, ndax kenn gisatut kenn. Su fekkee ne nag guddi la waaye dafa nekk guddi goo xam ne weer wa dafa neex, te su ma waxee loolu rek dugal na bëccëg. Su boobaa nag ñu ne kon nañu teqalikoo, kenn ku ci nekk dugg sa gannaaw ruq nga julli, xam ne kenn du gis sa awraay morom. Ñu ne su fekkee teqalikoo manta ne, ndax dañoo ragal ne bu ñu teqalikoo rek ay agressé mën nañ leen faa fekk, agressé leen, wala ay ndegment fekk leen fa lor leen, ñoo xam daal lu tax ba mënuñoo teqalikoo. Su boobaa nag dañuy julli mbooloo, waaye bu ñu julli mbooloo nag ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Ñu ne moom nañu taxaw julli, suñu taxaw nag imaam ci digg ba lay nekk, du dem ca kanam, ñëpp ci dëppoo. Imaam jana bu nekkee ci digg ba, ñoom ñëpp bu ñu julli dañuy gëmmu, kenn du xool. Ku xool sa awraay morom la sa julli yàqu na. Su ko defee nag ñëpp ay gëmmu. Ñeen nañu ne déedéet dañuy toog, bu ñu toog nag su ko defee rukkoo yaak sujjóot yi ñu koy junj ca toogaay ba, su ko defee sujjóot ya gën a jege maanaam suuf rukkoo ya. Kon de gis nga Yàlla ku fonk julli la. Xam nga sobee mu ne demal julli ji, aw ma yére mu ne demal julli ji, damaa feebar mais maa ngi sama xel mu ne demal julli ji, damaa am problème mu ne demal julli ji. Julli kon xattaa gis nga yonent bi dafa daan nekk sax ci toolu xare yi di julli. Léegi-léeg sax nga bëgg a jam ab yéeféer namu ci ab rukkoo mbaa sujjóot. Kon julli kenn du ko caaxaanee. Yow nag nga wér fii, lekk ceeb tabarkàlla, naan sa boisson bi, naan ndox mu sedd, raay sa kollu, sant Yàlla te julli woo, kooku sa sant Yàlla nga demut fenn. Moo tax kon nag mu ne wa man lam si jit ku amut maa yesturu lu muy suturaale bi ci ma awratoo awram, salla na julli uryaanan ci rafle. Bana wax ja wa man axtaa ku dëddu al xiblata xibla aada na baa mu fil waxtu ci waxtu wi. Képp koo xam ne da ngaa julli mooy xibla, xibla baa ngi nii nga julli maanaam mooy ko ñu ne ah yow kat fi nga doon julli du fii. Su boobaa maanaam da ngay baamuwaat julli ga ci waxtu wa, bu waxtu wa passé dootuloo ko baamooti, bu waxtu wa passé nag moom jeex na dootoo ko baamooti, bu passé wul nag maanaam nga baamu ko. Bu dee Ndakaaru gi nag boo bëggee li gën a dal xel, koo seeti rek laaj ko fu penku ba jublu, ndax moom fu naqaree xam penku la. Moo tax kon boo ki ñëwee rek julli ci ba pare borom kër ga ne la ñu ne ah yow fi nga julli du penku bi di, demal nga julli jihaat. Su fekkee nag waxtu wa passé na jeex na dootoo ko baamooti. Su ko defee nag mu ne wa kullu i'aadatin gépp ak baamu fil waxtu ci waxtu foo ko dégg fa hiya moom fadlatun ngëneel la. Loo dégg ñu ne la su la dalee rek demal nga baamu ji ca waxtu wa ta ca lañ ko tënk, waxuñ baamu abadan mais baamu waxtu lañ wax, foo ko dégg rek kooku ngëneel la. Waaw, baamu ba loolu ngëneel la. Xibla nag dafa bari façon. Dafa am loo xam ne lu ñu tuddee xiblatul muayana, kooku mooy ku dëkk Màkka te amoo benn nganta, booy jublu ca Kaaba ga ngay jàkkaarloog moom nii. Su boobaa nag boo jàkkaarloo Kaaba gi côté boo ko jubloo baax na. Moo tax nga gis ñi nekk ca kanam, ñi nekk gannaaw, ñi wër ko. Kooku mooy xiblatul muayana. Xibla yëpp boobaa ci gën a wér, moo ci gën a wóor. Léegi nag beneen xibla bi am xiblatul mihrab. Yow daal xamoo xibla waaye fekk nga ñu ne la jàkka ji wala jumaa ji mihrab baa ngi nii, nii la jàkka ji jubloo rek nga julli yow dàkk ca. Wala xam nga xam-xam sax mujtahid nga, waaye xibla yooya saxaaba yi ñoo ko fira doon mbaa yonantu bi, loolu nag mënoo xam xam-xam bu raw leen. Soo ñëwee fañ wax ne foofa la rek foofa ngay jublu. Mel ni xibla ya nekk Misra, Égypte, wala maanaam xibla bi yonantu Yàlla Muhammad ci Madinatul Munawwara, wala bi maanaam ba nekk Iraq ak yooyu. Soo ñëwee moom da ngay laajte rek nu jumaa ja jublu, ñu ne la ñu ngi nii nga jublu ca. Kooku mooy xiblatu maanaam wàllu nga xam ne mihrab ngay def. Am nag lu ñu tuddee maanaam xibla goo xam ne xiblatu taxyiir la. Day dal léeg-léeg nit dem ba ci yoon rek nga gëlëm, xamoo fu penku bi jublu, xamoo ban la ci. Su boobaa ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Ñenn ngi ñu nañ mën ngaa tànn rek côté boo ci jublu rek julli baax na, nga julli wenn yoon. Ñenn ngi ne déedéet, li gën a limtu daal jullil jublu nii, julli jublu nii ba ñeenti côté yëpp nga julli jublu ko. Boobaa moom benn moo ciy penku, moo gën a ñun moo gën a limtu. Xam na nag loo xam ne xiblatul iltiham la, tanjamal nekk ci toolu xare. Su boobaa nag moom su boobaa maanaam xamul jublu penku, noo man rek yaa ngi xeex ak xéeféer yi, noo mën a jublu rek baax na. Su ko defee noonu ngeen di jullee, waaye du ngeen toog naan dañuy xeex ba ñu bàyyi ba waxtu wi passé ñu door a julli. Déedéet, dañuy julli xaale ca biir xeex ba. Su ko defee nañ mënee rek la ñuy jullee ca biir xeex ba noona. Am nag xibla boo xam ne ku dal ku nekk ci gaal lay doon. Da ngaa dugg woon ci gaal wala ci bato yi jëm maanaam ci Espagne wala yeneen réew, du la teree julli de. Su boobaa laajteel fu penku bi jublu, bu ñu la mi ngi nii nga mën a taxaw, taxawal nga julli.
Loolu la yonent bi waxoon saxaabi yi ba ko laajoon ne ko waaw su fekkee dama julli ci gaal, mu ne ko na nga julli sul salli qa'iman illa an taxaafal gharqa. Mu ne su boobaa booy julli na nga taxaw du nga ragal lab. Soo ragalee lab nag toogal nga julli di junjiiru koo yaag sujjóot gi toogaay ba. Su boobaa nag bu ko gaal ga juuyee rek da ngay juuy ànd ak xibla ba fekk mi ngi jàppandu. Waaw moom kay da ngay wëndeelu ànd ak moom. Beneen bi nag mooy xiblaay daha ba, da nga waroon maanaam ci kaw aw fas wala bax la war a xuus am ndox, te nga yëg ne bala ma koo traversé wax dëgg Yàlla Muxtaar mi passé, te yëg naa ne su ma ko wàccee mën naa lab ci biir ndox mi, wala sax ndox nekkut fi mais ay àll bi dafa bëri bukki, su ma wàccee rek bukki yi tabarkàlla mën nañ maa reeree, te waxtu waa ngi fi, bala ma fee bàyyee ko waxtu yi passé, sharia may na la nga julli ca kaw daha ba ga. Su boobaa nag li gën nga jubale ko penku soo ko mënee, soo ko mënut tamit nga julli ni man rek. Bu fekkee nag moom naafila la, mën nga koo defee sa kaw daha ba moom nu mu jublu baax na, bu jublu penku sax baax na ibtidaa an. Yonent bi witar na ci kaw daha ba, booba sax ba mu koy def jublu loolu kon penku. Kon nag loolu tamit ci xibla yi lu bari la. Kon gis nga ko de, julli dafa nekk loo xam ne lu fort la. Moo tax sax boroom xam-xam yi dem nañ ba ne xanaa julli kay dana wàcc ki nga xam ne bukki moo ko dàqe ci misaal, mu daw yéeg ca kaw garab, timis fekk ko fa. Yàlla dogal xam naa ku bukki dàqee ci kaw garab ba ñu tongal la moom, xam naa fajar sax fa lay fekk, boo xamul sax midi fekk la fa. Ñu ne kon nag ñaari waxtu yooyu fekk ko fa muy timis ak gexe ga, xam na ñu wax ne waxtu woowa du ko fay. Maalik ne kon daal wax dëgg Yàlla du julli du fay, ndax kon moo ngi nii amul ndox mum jàppee, jàllar bi ko amul suusum tiimee. Maalik mu ne kon du julli du fay, comme ba mu fay yéeg xamut ak njàpp te amul suusum tiim, du julli du fay. Loolu la Maalik wax. Waaye nag Ibnu Qaasim ne déedéet, na julli ni manee foofa, donte le xamul njàpp xamul tiim, su wàccee fay. Su ko defee nag Asbax moom dafa ne na fay, bu mu julli na bàyyi ba wàcc fay. Asbax ne moom na julli na manee fa, bu paree du fay. Kon ñeenti wax la ci borom xam-xam yi wax. Kon gis nga ko, loolu day tekki ne julli moom du wàcc kenn fekk yaa ngi ci loolu la nga xam ne yaa ngi ànd ak sa xel ci loolu. Maalik nag moom boo déggee mu ne moom du julli du fay, mi ngi ko sukkandiku ci hadis bi yonent bi wax ne laa yaqbalu llaahu salaata ahadikum iza ahdatha hatta yatawaddaa. Mu ne Yàlla kat du nangu jullee kenn ci yéen fekkee ma nga toj le, fekk maanaam jàpp tiimut. Mu ne comme nag ma ngi ca kaw garab ga, amul suuf sum tiimee, amul ndox mum jàppee, ba waxtu wee faat ko fa, Maalik ne na kon du julli du fay. Léegi nag ñeen Ibnu Qaasum ne mu war naa julli bu paree mu faye nam manee, lam moom fam ko teg mooy fi yonent bi wax ne iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, su ma leen digalee dara defee leen na ngeen ko manee. Mu ne kon na jullee nam manee foofa, bu wàccee rek bu ko defee ci suuf mu fay julli googa. Ñoo ñees des tamit loolu lañ sukkandiku, moo tax maanaam Asbax ne na jullee nam manee foofa bu paree du fay. Asbax ne déedéet na baxi rek ba wàcc bu paree maanaam mu fay julli ga, ndax loolu la man. Kon nag kon xattaa ku dem ba ñu tongal la, yow la ñuy wax ne na nga julli. Kon ragal rawaltina koo xam ne yaa ngi fii dara dalul la, nga ànd ak sa xel ànd ak sa sago. Kon nañu bàyyi xel ci julli yi. Su ko defee kon moo tax mu ne wa kullu i'adatin, bépp ak baamu fil waxtu ci waxtu, fa hiya moom fadlatun ngëneel la. Waaye wa kullu ma tuaadu, lépp loo xam ne def na baamu minu ci moom asalaatu julli fil waxtu ci waxtu, fala tuaadu defut baamu minu ci moom al faitatu lu faat wa naafilatu naafila. Lépp loo xam ne boo ko defee dañuy wax ne demal nga baamu ji ko ci waxtu wax, soo ko defee ci waxtu woo xam ne dafa passé woon nga door di ko fay, dootoo ko baamooti. Soo ko defee ci julleeg naafila doo ko baamooti. Ci misaal, yaa ngi doon julli dëddu penku bi, xamoo woon fu mu jiitu, nga julli rek yow daal fi nga julli ñu ne ay yow fii du penku bi di. Kon su fekkee yaa ngi doon julli tusubaar yi démb nga di ko fay tey, dootoo jullee tusubaar yi parce que waxtu wa passé na. Wala daf fekk nga doon dawal ñaari rakkaa njëkk maanaam ngay julli tusubaar, su boobaa tamit dootoo julleeti naafila ga, ndax naafila xamul waxtu, kenn du ko baamu. Kon nag lépp lu ñu wax ne ku ko def demal nga baamu ji, soo ko defee ci waxtu woo xam ne wu passé la, wala nga def ko ci julleeg naafila mu arrivé la ci ñaar yi benn, dootoo ko baamooti. Moo tax mu ne wa kullu ma, lépp loo xam ne tuaadu def na baamu minu ci moom asalaatu julli fil waxtu ci waxtu, falaa tuaadu defut baamu minu ca moom an naafilatu naafila, maanaam al faayitatu julli gu faat, wan naafilatu ak naafila.